وآخر واغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما، فهمني العلم زدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي لي شوف العلوم نافع وجل حياتي من شقاء مانع يا خير من كشف سرا غامضا بخل لا تفكر العظيم يا ربي بكم وتحسن الكرم يا هدي يا أكرم في تلا خيرا كثيرا ليكون بشر كل من يتوب إليه وهي أبن من الغيوب. Barke Borom Tuuba, ñu ngi siyaar de sama sëriñ Sëriñ Asan, maa ngi bëgg bu baax bañ bàcc xasiida sama sëriñ bi. Maa ngi nuyu ñëpp. Tey téere xadis bi nga xam ne Sëriñ Tuuba moo ko liggéey, muy arbauna xadis. Ahmed Naar sama sëriñ, ziar naa leen. Am góor nga xam ne am na xadis bu ñëw, yonent bi wax ay ngëneel ci dajale 40 xadis. Riwaay yu bari ñëw na ci, waaye borom xam-xam yi nee nañ wérul daal. Donte nag borom xam-xam yu bëree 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 bëri dajale nañ arbauna xadis, maanaam ay imaam Nawawi ñoom, Abdullah ibn Mubarak, ba ci arbauna, maanaam arbauna xadis fii tasawuf, gis naa ko. Xam nu mu tuddati arbauna fi tasawuf, waaw, arbauna, al arbauna fi tasawuf yi nga xam ne 40 xadis yoo xam ne nii ci tasawuf lay jamtalu. Nga xam ne ko bind ci quatrième siècle la doon dund, quatrième, cinquième. Waaw, léegi nag Sëñ Tuubaa moom it xam nga ne waxi yonent bi moom ni mu ko fonkee, gis nga ni mu ko tuddee nafa isu dorar fi kalimaati xayril bashar. Nafa isu dorar, gànjaru wurusu li aji gànjaru wurusu durar, waaw, wurusu dur li ñuy wax dur ak yaaxuut ak marjaan, wurusu gànjaru yooyu mu tuddee ko nafa isu durar fi kalimaati xayril bashar. Gis nga ci waati ay baat, pluriel bi waat ngeen ji mbindeef. Gis nga kon loolu mooy xoola boo xoolee fii sax waa raabi, maanaam ñi ma xàq bi ñi liggéey téere bi wax nañ li ma leen doon wax léegi. Ginnaaw buñ nuyoo, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Gis nga, amma ba'du, fa inna hadha al kitaba min muallifaati Cheikh al Xadim, min muallafaati Cheikh al Xadim radiyallahu anhu. Gis nga an nafisa yoo xam ne nii dafa gànjaru, dégg nga, nafisatul qiima, nga xam ne bu am dayo la, dayo bu gànjaru. Jamaa fiihi arbaina xadisan, dajale na ci 40 xadis min ahadisi xabibihi, ci xadisi soppeem ba al Mustafa, yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga, ixyaa an li sunnatihi, ngir dundal sunnaam si rek ci mooy nga, wa tabligan li jawaami kalimihi, ngir jottali, dégg nga, waxam ja yonent bi nga xam ne waxam ja mooy wax ja nga xam ne moo làmboo maanaa ya gën a mat. Dégg nga ci biir nag, dégg nga, wa raxbatan fil fadlil azim, ak xemmeem gi nga xam ne ngëneel yu rëy am na ko ci dajale 40 xadis. Moo tax ñu ne la imaam Nawawi, gis nga, warada wala awrada Nawawi, imaam Nawawi mooy Yaxya ibnu Sharaf, moom la ñuy wax Abu Zakariya, Yaxya ibnu Sharaf la tudd, ñu naan ko imaam Nawawi. Jàmbaar la, borom xam-xam bu mag, moo sara Sahihu Muslim. Dégg nga, fii muqaddamatil arbaina, ci moom tàmbalim arbaina boobu mu def mooy arbaina Nawawi boobu nga xam ne siiw na lool. Anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala, yonent bi nee na: man xafiza ala ummati arbaina xadisan min amri diiniha, képp ku fexe ba mokkalloo ci sama xeet wi 40 xadis ci mbiri diineem, dégg nga, baxasallahu yowmal baxasahu llahu yowmal xiyaamati fi zamratil fuqahaay wal ulamaay. Gis nga, nee na buy dekki yowmal xiyaam, Yàlla da koy booleeg borom xam-xam yeeg fuqahaa yi, ci niveau boobu lay nekk. Wa fi riwaayati, am na beneen riwaaya, baxasahu llahu faqihan aaliman, buy dekki day nekk faqih, nekk borom xam-xam bu mag. Wa fi riwaayati Abi Darda, ñëw na ci riwaaya Abu Darda, wa kuntu lahu yowmal qiyaamati shafian wa shahidan, nee na yonent bi yowmal qiyaam maa lay ramm, maa lay seede. Wa fi riwaayati Ibni Mas'ud, riwaaya bi nga xam ne moo ñëw ci Abdullah Ibni Mas'ud radiyallahu anhu, xiila dañ koy wax, xiila lahu, dañ koy wax, udxul min ay abwaabin min ay abwaabil jannati shi'ta, duggal ci Buntu àjjana bu la neex yow duggee foofu. Mais riwaaya yëpp borom xam-xam yi dañ koo tadif. Gis nga, wa fi riwaayat Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu, dégg nga, kutiba fi zamratil ulamaa yi, dégg nga, wa xusira fi zamratil fuqahaa yi, waaye dañ koo tadif. Léegi nag fii la ko sëñ bi tàmbalee ci mu gis nga muxaddima baa ngi nii. Mu ne bismillahi, sëñ Tuubaa wax, maa ngi tàmbalee ci tur Yàlla arrahmaani, moom mi yërëm bépp mi def àdduna bi. Daa desee leer tey de. Kon sëñ bi nee na ma bismillahi rahmaani rahim, mu tàmbalee ci tur Yàlla, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. Alhamdulillahi lazi manna ala ummatil muxtaari bihi. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo xéewale xeetu yonent bi ci moom. Maanaam Yàlla yonent bi xéewale, xam nga wax na ko, laxan mën na laaw alal muminina is baxasa fihim rasulan. Mu ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne mën na xéewale na ala ummatil muxtaar yi, ci xeetu kañ tànn muy yonent bi, bihi, ci yonent bi. Wasalaatu wasalaamu alayhi wa bi alihi wa ashaabihi. Ne ama baxdu, ginnaaw ba nag, fa haadihi, téere bii nii, nafa isu durar, maa ngi ko tuddee aji gànjaru wurusu durar, mooy wurusu dur, fii kalimaati xeril bashar, ci kàddu, ci waxi ngën ji mbindéef. Jamaxaxa, ki ko dajale, jamaxaxa, dajale na ko, xadima hoo, ko koy liggéeyal, muy Xaadim Rasool, fi safari, ca tukki ba la ko dajale. Daal Sëñ Bàmba jaaxal na ma bala yi sa bëri. Damaa xam ne tukki bi ni mittee nga fay dajale ay xadis, te xadis yi bu leen xadis, xam nga gaa yi da ngay dégg ñee naan la mag ñi xamuñu woon téere xadis yi. Dee leen xool xadis yi sëñ bi indi, ci yenn téere lañ koy jëlee, ndax dañuy am note de bas de page, xaamish day am ci suuf, ñu wax la xadis bu ne fan la jógee. Nekkul xadis yu siiw yi nekk ci Buxaari ak Muslim de, dégg nga. Nee na man Sëñ Tuubaa maa ngi ko dajale fi safari, ci bi ma nekkee ci tukki bi, musalliyan, may julli, maa taslimin, di sëlmal, alayhi, ci moom yonent bi, fi safari, moo xam dama tukki wala xadari ak teewaay, fa ma man di nekk maa ngi jullee ko sëlmal ci yonent bi rek. Salaatu sitta bi matin sitta, sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa kulla man. Ma ne mu ne salla, Yàlla na doolu xéewal allahu Yàlla taala mu kay ma alayhi, ci moom, wa sallama, tam musal ko, wa ala ali, ak waa këram, wa sahbi, ak i saxaabaam, dégg nga. Wa kulla man, ak képp koo xam ne nii, dégg nga, yattaqi, mu ne waaw, yattaqiihi wala waaw, noonu la defe naa, yaxta fiihi, dana xeeñtu, waaw, dana xeeñtu fii axwaalihi, ci ay mbiram. Mu ne képp koo xam ne nii da nga xeeñtu ci mbir yonent bi. Xeeñtu buñ ko waxee mooy topp tànk bi, boo ko tax xeeñ, boo xëccee baat bi boobu mooy sentir odeur. Xeeñ nag bu ko olof waxee mooy topp ay pas, épier ci français, suivre les pas de quelqu'un. Waaw, mu ne wa kulla man, ak képp koo xam ne nii yaxta fiihi, dana xeeñtu fii axwaalihi, ci ay mbiram moom yonent bi. Wa hiya, ñoom, ahadisu, ay xadis lañ, si xaaxun yu wér. Sëñ Tuubaa nee na xadis yi ma fi indi yu wér a wér la, dégg nga, muntaxabaatun, yoo xam ne ni dañ koo tànnee, min jawahiri lafzihi, ci wurisi baatam. Xam nga ndeysaan, maanaam waxi yonent bi ni mu gànjaroo, foofu lañ ko jëlee. Jaxalaha laaw, Yàlla na ko Yàlla def saxaadatan, muy ak texe, wax wala saxaadatan kulli man, texe képp koo xam ne nii at xanaxaa, xereñe na ko, maanaam yaa ngi koy yittewoo, di ko jëfandikoo, di ko xereñe, bi xifzihi. Mu ne waaw, mu nekk saxaadata kulli man, texe képp koo xam ne ni at xanaaxa, xereñe na ko, bi xifzihi, ci ak wattoom, maanaam jéem koo maîtriser, mokkal ko. Sala, Yàlla doolu xéwal, alaaw Yàlla taala mu kawe mi alay ci moom, wa salamata musal ko. Mu ne xadis bu njëkk baa ngi nii, alxadisul awal, xawluhu sallallahu alayhi wa sallam, nee na wax ji jëm wax moom yenente bi, maa min abdin, amut benn jaam boo xam ne nii yasjudu, dana sujjóot, aleykum salaam, fa yaqulu, mu wax, rabbi xfir lii, Yàlla jéggal ma, salaasa marratin, ñetti yoon, illaa xufira lahu, lu dul ne jéggal nañ ko, xabla an yarfaxa rasahu, laataa muy yëkkati boppam. Xadis bi njëkk Sëñ Tuubaa indi nee na amul benn jaam boo xam ne nii da nga teg sa jëbi ci suuf, wax suñ borom ne ko Yàlla baal ma ñetti yoon, lu dul ne laataa nga yëkkati sa bopp Yàlla baal na la. Nañuy tuub. Moo tax ngay gis bu ñuy julli, boo sëggee da nga naan rabbi xfir lii, subhaan, boo waxee subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la ñetti yoon, rabbi xfir lii ngay wax, rabbi xfir lii, rabbi xfir lii. Kon yonent bi ndekete wax na ne képp ku ko wax ñetti yoon, teg sa jëbi ci suuf, jéggalu Yàlla ñetti yoon, bala ngaa yëkkati sa jë, Yàlla mu bëri yërmaane mu baax mi jéggal na la. Sëñ Tuubaa indi na ko ci hadis bi njëkk. Boo xoolee xaamis bi, maanaam note de bas de page ci ñi jàng français, da lay wax hadis bi fan la bàyyi ko.
Gis nga, ñu ngi nii. Xaaral ma yokkal leen ko ngeen gis. Kon note de bas de page bi mu ngi nii, ñu ngi ko jëlee ci Alhaythami, Nuruddin Alhaythami, Ali ibnu Abi Bakr ibnu Suleyman Alhaythami, ci téere bi tudd Majmuhu Zawaid wa Manbahul Fawaid, ci bunt bi ñuy wax kitaabu salaat, wala ci faslu bi ñu waaw, ci fi ñuy wax kitaabu salaat, ci bunt bi ñuy wax baabu maa yaqulu fi rukuuhi. Gis nga, wa sujjóot yi, li ñuy wax ci wàllu rukoo ak sujjóot. Kon boo sujjóotee nga wax rabbi xfir li ñetti yoon laataa nga yëkkati sa jë, suñu boroom jéggal na la. Gis nga Sëñ Tuubaa fi mu jëlee xadis bi. Te gars yi dañuy wax neen sëriñ si xamuñ téere xadis yi. Waaye gis nga de, damaa wàcc daal, nekkoon fii di kii rek taxawaalu. Man lan moo tax gars yi naan sëriñ si xamuñu woon téere xadis yi? Man daal loolu jaaxal na ma. Te xoolal Sëñ Tuubaa fi mu jëlee xadis bi ci Alhaythami, Majmahun Zawaid. Beneen xadis bi, ñaareel bi, mu ne xawlu sallallahu alayhi wa sallam: inna cheytaana, naka cheytaane day, qaala, day wax, wa izzatika, maa ngi giñ ci sa tedd ngi. Yàlla lay waxal moom seytaane de. Yaa rabbi, yow sama borom, laa abrahu uxwi ibadaka, du ma dañ di bewloo sa jaam ñi. Daa taxaw ci kanamu Yàlla, défier ko, ne ko man xoola, du ma noppalu, du ma dañ di bewloo sa jaam ñi. Yàlla ñu Yàlla musal ci seytaane. Moo tax démb xasida gi ñu indoon, Sëñ Tuubaa nee na na ngeen muslu ci seytaane lu bëri te di saxoo tuub, Yàlla dina leen ci musal. Mu ne kon seytaane dafa wax ne wa izzatika, maa ngi gën ci sa tedd nga yow Yàlla, yaa rabbi, yow sama borom, laa abrahu, du ma dañ ak uxwi di bewloo ibadaka, sa jaam ñi, maa daamat, feeg ma ngi sax, arwaahuhum, seen ruu yi, fi ajsaadihim, di nekk seen biir yaram yi. Feeg seen ruu gaa ngi ci seen yaram yi, man du ma dañ di leen bewloo, di leen jéem a réeral. La uxwiyannahum ajmaina, comme nam ko waxee woon ci Alxuraan. Fa qaala rabbu, Yàlla suñ boroom daan ne ko: wa izzati, giñ naa ci sama tedd nga, wa jalaali, ak sama màgg, laa azaalu, du ma dañ, aghfir lahum, di leen baal ñoom sama jaam ñi. Ay Yàlla suñ boroom, waaye nag mastaxfarooni, feeg ña ngi may jéggalu. Seytaane dafa taxaw défier suñ boroom, ne ko du ma dañ di bewloo sa jaam ñi, di leen jàddloo yoonu siraatal mustaqim. Yàlla ne ko man tamit du ma dañ di leen baal feeg ña ngi may jéggalu. Nañuy saxoo istixfaar, nañuy tuubal suñ borom. Yonent bi nee na dana jéggalu suñ borom 70 yoon ci bis bi. Moo tax boo xoolee wirdu maxuus, wirdu murit, da ngay def 70 fois astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Xam nga loolu dafa am solo. Moo tax mag ñi wallaahi dañ ñoo dajalee li ñu war a jëriñ, ñu jox ñu ko. Nga xam ne danga koy def fajar gi, boo julee tàkkusaan def ko wala timis, nga xam ne yow journée bi def nga ko fi ñaari yoon, jéggalu sa borom ak maanaam muslu yi ci nekk ak salaatu ala nabi yi ci nekk. Sëñ bi, nit ñi nañuy wérd maxuus, jël leen ko yéen ñu ko jëlagut. Boo ko jëlee de quelque temps di nga gis ci avancement ci sa bopp de, da nga xam ne yu bëri yaa ngi koy maîtriser, sa bànneexi bakkan yeeg sa yenn caaxaan yi nga doon def wala yenn yu ñàkk fayda yi nga doon dugg di ko réccu, yu bëri dala ciy dimbale boo ko sellalee. Kon ñaareel xadis mu ngi noonu. Seytaane dafa wax Yàlla ne ko du ma dañ di bewloo sa jaam ñi feek seen yaram yaa ngi ci seen ruu yi. Suñ borom tamit ne ko maa ngi gën ci sama tedd nga ak sama màgg, du ma dañ di leen jéggal feek ñu ngi may jéggalu. Nafaa isu durar, téere bi am na benn chaîne Telegram bu mu nekk de, waaye damaa xamul nu ma koy dugalee ci TikTok bi. Ñetteelu xadis bi, xawlu wa sallallahu alayhi wa sallam: inna cheytaana yati ahadukum fa yaqulu. Xadis bu yéemee ngi nii. Nee na seytaane day dikkal kenn ci ñun, seytaane dana dikkal kenn ci yéen, daa di wax ne waaw, am na PDF de, mais amut ci TikTok, ci internet bi, ci Telegram la am PDF. Man sama benn mbokk taalibe bu nekk France, Abu Ahmad. Moo tax tamit ñun ñu ngi caaxaan de. Ki ma ko jox de ab tuubeen la, ku nekk France, tuub, nekk yoon, nekk ci yoonu murit, nekk imam foofa ca Taverny, moo ma ko njëkk envoyé. Moom sëñ Ahmadou ko jox, sëñ Ahmadou Mbàkke. Sëñ Ahmadou tamit defe naa envoyé woon na ma ko. Nee na ina cheytaana, naka cheytaane, yati, day dikkal, ahadukum, kenn ci ñun wala kenn ci yéen, fa yaqulu, mu wax: man xalaqa samaa, kanam moo bind asamaan? Bàyyi leen xel xadis bii, parce que kémit yi temps yi lii la ñuy wax. Yonent bi kenn du moom, sallallahu alayhi wa sallam. Te xeeti laaj yi nga ne ko fa yaqulu, kooku daal di tontu ne allahu, Yàlla.
Day ñëw naan la kan moo bind asamaan, nga ne ko Yàlla. Fa yaqulu, mu ne la man xalaqal arda, kan moo bind suuf sii? Fa yaqulu, nga ne ko, mu ne ko Allahu, Yàlla. Fa yaqulu, seytaane ne la man xalaqal laa. Xoola question bu bon bi, kan moo bind Yàlla? Yonente nee na fa ida wajada zalika ahadukum, kenn ci yéen bu fekkee loola, maanaam bu teewee loola, fal yaqul, na wax amantu, gëm naa, billaay, ci Yàlla, wa rasuli, akub yonentam, daa di noppi bañ a dugg ci ay werante, parce que werante yooyu day wàññi leeru ngëm ci yow, day oyofal diine, day tax nga sàggane diine yu bëri, dootoo ko gëm. Gis nga pas-pas yi wàññeeku léegi, gaa yi gëmatuñ dara, lii rek ko waral, werante bu bëri bi. Gaa yi defe ne ña ngi kii, fekk ña ngi yàq diine ji. Gone yi ni dañ naan ah diine joo xam ne werante rek. Te léegi bu ngeen xoolee kémit yi, lii la ñuy wax ay théorie yi, dañuy wax ne Yàlla amut quoi. Léegi boo leen bëggee wax kan moo bind univers bi, ñu ne la ay théorie de je ne sais pas, ay nuñ koy waxeeti sax, waaja waay, théorie de l'évolution, waa yooyu noonu, ay darwinisme wala ay ci hasard la jógee ak ay Big Bang bi nii la def nangam ak nangam, énergie bee libéré wu, yooyu ay caaxaan la sëñ bi. Léegi différence bi mooy Yàlla da dut créature. Foofu lañ xam nga lii laaju boo ko laajee ki nga xam ne amutum xel, moom du la mën a tontu. Léegi nan lañ war a tontoo laaj bi? Yonent moom wax na la li ngay wax, neel gëm naa Yàlla ak yonent bi, bañ a dugg ci werante. Bu dee amoo xam-xam yow, boo melee ni man, mais yow da ngaa war a xam yow bu dee jàng nga tawxiid dëgg dëgg dëgg, jàng nga imaan, te nga xam ne téere yi Sëñ Tuubaa jàngal na la ko yu mel noonu, da ngay xam ne Yàlla du mbindeef. Kii dalaa laaj kan moo bind Yàlla, da nga ko waroon wax yow li nga laaj laaju dof la, Yàlla kenn bindu ko ndax du mbindeef. Da ngay fekk loo xam ne nii bokk ci domaine de définition, nga bëgg ko dugal ci domaine de définition. Yenn jàng mathématique, ku la laaj kan moo bind Yàlla, da nga naan ko Yàlla du mbindeef bañ koy bind dèjà. Yow foofu rek nga daanoo yow balaa dara xew. Da ngay jël un créateur nga bëgg koo boole ci créature yi, bay caaxaan. Loolu laaju seytaane la. Yonent bi waxoon nañu ko, te léegi da ngeen di dégg ci kii ñu koy laaj genre comédie yeeg yooyu, naan léegi yow léegi lu am rek dañ koo bind, léegi Yàlla kan moo ko bind? Non, non, nit dañ koo jox am xel, mu defee ne xel maîtrise na lépp, te xel wa ma utitu min al ilmi illa qalilan, tuuti lañ leen jox ci xam-xam. Kon daal yonent nee na koo xam ne ni da ngaa mel ne man sori woo, bul dugg ci ay werante. Boo fekkee ñu naan la ku bind Yàlla, neel man gëm naa Yàlla ku bind, parce que mbir mi mbiru gëm-gëm la, pas-pas. Maanaam Yàlla ci boppam lim joxe ci ay dalil, Yàlla lim joxe ci ay aaya yépp, gaa yi lu mu leen dolli, maza aradallahu bi haza masalan, Yàlla lan la namm ci lii? Waaw, ah waaw, Yàlla wax na leen, tontu na leen tontu bu leer, yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran. Waaw, da leen di égaré parce que aaya lu mu ñëw ñëw ñoom weddi la leen yokk rek. Mooy waxaabi sii rek, loo leen wax ci nit Yàlla yi seeni may dañ ngeen a gëmuñ ko, luy dalil bi nga indi ay hadis, indi aaya, indi la amoon ci salafu sal. Yéen a ngi comprendre foofu. Kon ñetteelu xadis bi, yonent nee na seytaane dana dikk. Bu waxee seytaane nag, bu leen yaakaar ne iblis ay ñëw, parce que seytaane jàng ngeen ko, sayaatinil jinni wal insi, daa am ay doomu aadama yoo xam ne ni seytaane lañ, am jinne yoo xam ne ni ay seytaane lañ. Allazi yuwaswisu fi suduuri naasi minal jinnati wan naasi, jàng ngeen ko. Kon boo ngeen gisee nit ku ñëw naa la ku bind Yàlla, jàppal ne la yonent bi waxoon ñëw na, seytaane. Yow bu dee bëggoo dugg ci ay détails yi di kii, ne waxal li yonent bi wax, amantu, gëm naa, billahi, ci Yàlla, wa rasuli, ak yonentam. C'est fini. Ñu ngi ziar baax. Ñeenteelu xadis bi, xawlu wa sallallahu alayhi wa sallam, kullu shay'in yatakallamu bihi ibnu aadama. Nee na mépp mbir moo xam ne ni doomu aadama ji wax na ko ci làmmiñam wi, fa innahu, loolu noonu maktubun alayhi, dañ ko koy bindal. Lépp loo génne sa làmmiñ wii dañ la koy bindal. Waaye nag fa ida axta, bu dee dafa juum, alxatiata, ak njuumte, bu dee yow nit ki da ngaa juum def bàkkaar wala nga wax lu ëpp wala nga def lu ëpp, summa ahabba an yatuuba ilallaahi, mu dem nag ba bëgg a tuub jëm ci Yàlla, xam ne lii mu wax daal bàkkaar la wala lii mu jëf bàkkaar la, aza, tedd na, wa jàlla, màgg na, fal yahti, na ñëw, fal yahti, na dikkee, boqatan, ab pàkk, murtafiatan, bay aji junni, bay aji yëkkatiku. Olof junni lay wax, olof riche nag. Junni mooy lu xaw a élevé tuuti. Nee na bu dee da ngaa wax njuumte wala nga jëf njuumte ba bëgg a tuub, na nga dem ci pàkk boo xam ne nii dafa xaw a yëkkatiku tuuti. Amin waay. Dégg nga, fal yamdud yadayhi, daal di tàllal ñaari loxo yi, ilallaahi, jëme ci Yàlla. Suma yaqulu, mu daan ne allahumma, yow Yàlla, inni atuubu ilayka, maa ngi lay jéggalu. Ndeysaan, loolu dafa neex nga xool sa borom rek na ko Yàlla baal ma.
Ak buur bu teddee ni suñ borom dalay baal. Yàlla moo baax. Laa taxnatu min rahmatillahi inna laa yaxfiru zunuba jamihan. Maanaam dafa am relation bu nekk ci diggante jaam beeg Yàlla boo koy tuubal. Xoola fii rek, boo fi daje woon ak nit mu tàng saayin, yuuxu sa kaw, nga ne ko jéggal ma. Xoola yow dèjà yow kooku damm nga laafi bu sawara wu mënoon a indi, yow fay nga màcce bi moom. Bu maanaam bu bëggee insister sax, gàcce la ko fay fekk, parce que nit ñi ñoo fay nekk na ko yow kii jéggalu na la koy loo bëggati. Nit moom amul lu dul jéggalu. Léegi nag Yàlla suñ boroom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci Sahihu Buxaari wala Sahihu Muslim: allahu ashaddu farahan min tawbati abdihi hina yatuubu ilayhi. Yàlla moo gën a tar mbëggeel, mbégte ki nga xam ne da koy tuubal ci koo xam ne nii min ahadikum, dégg nga nu mu tuddati sax, kaana ala raxilatihi wala raxilatihi fi ardi falaatin aw kama xaala. Nee na koo xam ne nii dafa nekk ci kaw war waayam ci digg désert bi, fan falatat minhu, mu daal di koy rëcc, dégg nga, wa hindahu taamuhu wa sharabuhu, te la mu waroon a naan ak la mu waroon a lekk lépp ma ngi si, dégg nga, fa ayisa minhu, ba mu naagu ci, ba mu ci naagoo nag ba toog defe ne day dee, mu daal di jékki-jékki rek affaire bi ñëwaat, mu daal di kontaan ba ne allahumma innaka abdi wa ana rabbuka. Xam nga loolu waxi bokkaale la de. Yàlla man sama jaam nga, maay sa borom. Yonent bee ko wax. Axtaa min shiddatil farax, dafa bëgg ngir taraayu, dafa juum ngir taraayu mbégte boobu. Nee na Yàlla suñ borom mi nga xamee ne boo tuubee ni noonu lay kontaanee, nañ ko mën a misaalee mooy ki nga xam ne daa dem ba ci digg désert bi, yoroon ak gileem wala aw fas, def ca la mu war a lekk, la mu war a naan, provision yépp, moom daal di def ay mbiram rek, far loola rëcc ko nag ne mes, réer ko ci désert bi te amut fu mu jaar. Maanaam ma ngi ci digg àll bi, xamatut fu mu jëm, tàngoor weeg metti bi ba mu yaakaar ne day dee. Noonu mu tëddee rek ci suufu garab gi ba naagu ci àdduna ne man fii maa ngi ci digg àll bi, amoo lu ma lekk, amoo lu ma naan, la ma yoroon lépp ma ngi ca sëf ba te dem na. Neen noonu mu tëddee rek ba naagu ci àdduna rek, gisaat ko muy ñëw ñëw ba mu jàpp ci buum gi ba téye ko. Taraayu mbégte bi tax mu ne Yàlla yow yaay sama jaam, man maay sa borom. Loolu nee na loolu noonu la nu mel, nu raw noonu la Yàlla bégee boo tuubee. Nañuy tuub waay, dégg nga. Kon moo tax Sëñ Tuubaa indi xadis bi. Xadis bi man topp naa ko. Boo gis nga boo ñëwee ci xaamis bi dañ naan la ñëw na ci Jalaaluddin Asiyuuti moo ko indi ci al Jaamihu Saxiir. Man toppaan naa ko ci beneen yoon sax, defe naa yoroon naa ko fii. Man mag ñi jaaxal nañ ma de, fu ñu jëlee téere xadis yooyu sax ak jamono ni méttee woon. Léegi mu ne kon bu dee da ngaa def aw ñaawteef ba bëgg a tuub, da ngay dem ci pàkk bu xaw a yëkkatiku, maanaam bërëb boo xam ne nii dafa xaw a jug tuuti yëkkatiku, lu mel ni ab montagne wala fu xaw a kawe tuuti, dégg nga. Fal yamdud yadayhi, fal yamdud yadayhi, mu daal di yëkkati ñaari loxo yi, tàllal ñaari loxo yi, ilallaahi, jëme ko ci Yàlla. Su ma yaqoolu allahumma inni atuubu ilayka, Yàlla maa ngi lay tuubal, min haa, ci loolee ma def, laa arji'u ilayha abadan, dootuma ci dewaat mukk. Fa innahu yaxfiru lahu, moom Yàlla da koy jéggal, maalam yarjix fi amalihi zalika, feeg delluwaatut ca bàkkaar booba. Léegi nag am na yeneen xadis yu ñëw di wax ne nit ki booy tuub, sarti tuub mooy na nga réccu la nga defoon ba pare, am yéene dootoo ko defaat, waaye bul dogu ne dootuma ko defaat, comme nga ne ngay waat naan dootuma ko defaat. Yow da ngay am yéene ji rek ne dootoo ko defaat, mu fas ko ci sa xol nag, waaye bul waat ne billaay dootuma defaat bàkkaar sàngam, parce que yow ab jaam nga rek, matoo, mën nga koo defaat. Bu boobaa da ngay boole bàkkaaru waat, wax lu du dëgg, ba pare defaat bàkkaar bi, mu gën a metteeti. Mu ngi noonu. Kon noonu lañ koy déggee. Juróomeelu xadis bi, xawlu sallallahu alayhi wa sallam: iqra'ul qur'ana, nee na na ngeen di jàng alquran, wa'malu bihi, na ngeen koy jëfee nag. Jàng rek te jëfee woo ko moom yaa ngi mën a yem mbaam muñ sofi téere nga. Wala tajuffu anhu wala tajfu anhu, bu leen ko béccingal, bu leen ko won ginnaaw, dégg nga. Wala taxlu fiihi, bu leen ci ëppal, bu leen ci teengal tamit, noo leer. Wala takulu bihi, bu leen ci business di ci lekk alal.
Wala tastaksiru bihi, bu leen ci ëppalante xaalis ci alxuraan Yàlla ji. Loolu xadiisu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Léegi kon na nga ñuy jàng alxuraan, moo tax nga gis Sëñ Tuubaa ne kullu muridin bi luuzu fal yudim tilaawatan li xëyri zikrin xat rusim. Képp koy aji ci man tilaawatan di jàng li xëyri zikrin, ngën ji li ñuy wax muy alxuraan. Am na feneen sax mu ne adim tilaawatan minal kitaabi walaw salaasatan minal ahzaabi, na nga saxal jàng alxuraan donte ñetti isib la par jour. Xam nga sëñ maanaam donte mooy au minimum Sëñ Tuubaa nee na ñetti isib par jour. Xam nga loolu daa xaw a mitti nag ci sama saar gii di ijjantu, waaye loolu lépp dalay soññ rek. Moo tax yonent bi moo wax ne day leen jàng alxuraan di ko jëfee, bu leen ko béccingal, maanaam bu leen ko wan ginnaaw, bu leen ci teengal nag, maanaam jël seen lépp rek focus ko ci maanaam jàng alxuraan rek, bàyyi yeneen jaamu Yàlla yi, ndax da ngaa yor ay zikkar tamit ay yëpp. Ta dana leer ci biir yonent bi yenn saay moo lay wane ne tërbiye lu am solo. Yonent bi yenn saay nga dikk laaj ko ban jaamu Yàlla moo gën, mu ne la topp sa ñaari waajur. Nga ne ko ban jaamu Yàlla moo gën, mu ne la julli ca waxtu wa. Am na xadis yu ñëw wax loolu. Tey nga ne ko ban jaamu Yàlla moo gën, am na beneen xadis buy wax loolu, mu ne la jàng alxuraan. Loolu pourtant moom la mag ñi di tërbiya. Da ngay gis koo xam ne nii day ñëw ñu koy tuddloo Yàlla, di ko zikkarloo, parce que kooku seytaane moom daa am problème ak seytaane, te seytaane boo sàgganee ci tudd Yàlla da lay ëpp doole. Am koo xam ne nii day ñëw ñu koy woorloo, di ko xiifloo, parce que kooku bakkanam la amal problème, te bakkan xiif lañ koy yaree. Am koo xam ne nii dafay ñëw ñu ko beruloo naan ko yow moytul jaxasoo bu bëri, parce que kooku dafa topp bànneexam, di toog ci grand place yi, jotaay bu jeex, football yeeg match yi, di commentaire, di werante, di wax rek. Dégg nga, am keneen koo xam ne nii sëñ bi dafa bëgg àdduna, kooku tamit bu dikkee am na xeetu tarbiya buñ koy tarbiya. Am koo xam ne nii dafa rëy, day ngand ngandulu fu mu toll, yaakaar ne moo gën nit ñi, kooku bu dikkee dañ koy yalwaani loo xam ne war na ko ne doo dara yow. Moom la maam Cheikh Ibrahima Fall daan def doomi buur yi ak ceddo yi buñ tuubaan. Moo tax nga dégg sëñ Musaa Ka naan ko yaa tax ba Abdoulaye xaar woyof lu bay macc Dakar taxaw ci bunt di fa xaar. Oh, yaa yóbbu mbaaxaan ca xafoor, tuddee ko Abdou Xafoor, yaa tax xolom ba dootu fuur. Defe naa noonu la ko waxee ci olofal ba. Te ñooñu doomi Lat Joor la, Abdoulaye xaar ak mbaaxaan. Ndax parce que noonu la daan tërbiya ceddo yi, parce que ceddo dafa rëy, comme gis yaakaar na ne moo la gën. Moo tax mag ñi ku comprendre logique bi ñu doon doxee ak Sénégal fi mu tolloon, moo tax nga di gaay naan dañ leen di exploité, fekk déedéet, buñ ci paree ngay xam ñun ban résultat la ñuy am. Te yow mi ci nekkutoon doo ñu raw ci àdduna, doo ñu raw ci dara. Ba pare ñu gën laa amu yar, gën laa mën a maîtriser àdduna, gën laa mën a muñ, gën laa mën a dugg ci luñ xam, gën laa mën a ñeme engagement. Bala nga ko doon xam nga dugg ab wahabis ak murit wala ak ab sofiyanke dugg songu doo woon benn projet. Kii ay financement lay yaakaar, moom jëmut fenn. Kii moom day tàmbali di jaay ay mbuus ci mbedd meeg, di jaay ay musuwaar ak xëy lay lal taabal, jekki-jekki luye cantine bu ndaw, jekki-jekki luye ci cantine yu mag yi, góorgóorlu ba Yàlla di ko tawféexal. Tarbiya gee tax. Waaw, dañ lay jàngal patience foofu, muñ muñ lu métti sax. Moo ko wax de. Kon yonent bi nee na bu leen ci ëppal, kon maanaam bu leen ci teengal trop, parce que daa am yeneen jaamu Yàlla yu lay xaar. Ni ngay jàng ngay alxuraan noonu tamit nga war di zikkare, tudd Yàlla lu bëri, donte alxuraan sax mooy gën di tudd Yàlla. Dégg nga, noonu nga war di jullee, di naafila, parce que am na koo xam ne nii julli médicament la ci moom. Dégg nga, noonu nga war a defee yeneen yi. Moo tax am kilifa tamit gu lay orienté ci yi ak a baax. Wala bu dee yow nekkoo ab sufiyanke yooyu, am ustaaz wala cheikh boo xam ne nii da ngeen ci waxtaan, parce que seytaane daa taxaw ci yoonu Yàlla. La aqudanna lahum siraatakal mustaqim la waxoon Yàlla suñ borom. Fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siraatakal mustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirina. Xam nga loolu, comme que seytaane mu ngi ci digg yoon wi te da lay dévier, te yow miinagoo yoon wi, na ngay wut moniteur bu la yóbbu. Mais gars yi gëmuñ loolu de. Dégg nga, wala takulu bihi, bu leen ci lekk alal. Dagan na nag nga liggéey ci alxuraan ñu lay fay, nga ubbi internat di jàngale. Waaye li ñuy wax fii mooy nga dëkk ñëw ci dëkk boo xam ne nii, par exemple ay ceddo yu mel ni man ñoo fa ne, wala ci ñoo xam ne nii xamaguñ ci seen diine dara, mokkalaguñ faatiha sax buñ jullee, nga ne bala ma leen a jàngal dañ may fay te yoruñ liñ la fay wala yu déedéet. Loolu farata la ci yow boobaa, ndax xam nga ne fe jàng mokkal alxuraan ak yooyu ay fardul kifaaya la.
Maanaam bu ko ñenn ñi mokkalee mu wàcc ñeneen ñi, su ko ñëpp bàyyi woon dañuy am bàkkaar. Day am fu mu toll foo xam ne nii nag dañ lay obligé nga def ko. Waaye nag dagan nag moom ngay jàngale ñu lay fay. Liñ bon kay mooy nga bëgg koo def rek ab dóorukaay wala business kaay. Moo tax mu ne bu leen ëppalante ci moom. Loolu mooy juróomeelu xadis bi. Juróom benneel bi xam naa dañuy def 40 xadis la, daa xaw a bëri nag, bu ci kanamee ñu daaneel. Qawlu sallallahu alayhi wa sallam: afdalul muminina, ki gën ci way gëm ñi, islaaman, lislaam, ki gën diine, ki gën lislaam ci ñi gëm Yàlla, man mooy koo xam ne nii salimal muslimuna, yeneen jullit yi mucc nañ, min lisaanihi, ci làmmiñam wi, wa yadihi, ak loxoom bii. Ah, na ku nekk xool sa bopp ci loolu. Ki gën ci nit ñi, ci way gëm ñi, ki ci gën lislaam, ki lislaamam gën a baax mooy ki ñeneen jullit ñi mucc ci làmmiñam wii. Du leen wax lu ñaaw, du leen xas, du leen jëw, du leen saaga, du leen lor, du leen jiiñ bokkaale. Am na ñu sama xel dem de. Du leen jiiñ shirk, du leen jiiñ kufru. Ba pare du leen lor ci loxoom, du leen rey, du leen dóor, du leen tiital, du yooyu noonu. Yonent bee ko wax de. Wa afdalul muminina imaanan, ki gën ci gëm way gëm ñi, ki ci gën ak imaan, ki ci gën, ki ko ci gën lee, ahsanuhum xuluqan, mooy ki ci gën a rafet jikko. Ndax yonent bi nee na li tax ñu wàcce moom mooy mu mottali jikko yu rafet yi. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Moo tax mu ne ki gën ci way gëm ñi, ki ci gën imaan, ki nga xam ne imaanan moo ci gën, mooy ki nga xam ne dafa rafet jikko. Léegi ñi ñuy fontoo nit ñi fii naan tawxiid tawxiid, xooleen seen jikko yi ni ñaawee. Dañuy taxaw ci minbar yi di saaga nit ñi, di leen fenal, di leen gaaruwaale. Yow nga war a taxaw foo xam ne nii yonent bi fi daan taxaw, borom jikko ju rafet ja, al amin, di laabiire nit ñi, di wax wax ju rafet, di wax yi. Maanaam gis nga bu àjjuma jotee day mel ni wahaabi yi kese ñooy xutba, te jumaa joo dem nañuy xutba, mais ñoom ñoo, parce que daa am loo xam ne nii day siiw. Mais ñoom bu ñuy xutba rek ñu ngi naan sëriñ si nii, taalibe yi nii, ñii nii, seen xew-xew yi nii, seen bis yi diine yi nii, seen biddaa yi, seen bokkaale yi, di jiiñ nit ñi biddaa ak bokkaale. Ñeneen ñi moom bu ñuy xutba, na ngeen ragal Yàlla, na ngeen góorgóorlu, na ngeen maanaam di soññ seen bopp ñoom, di xool seen ayib yi bopp, di ko jéem a saafara. Ñeneen ñi moom ña ngay xool ayib yi ñeneen di ca wax, fàtte seen bopp. Ñoom jàpp nañ ne ñoom buntu àjjana bu ubbeekoo rek dañuy dugg moom. Ñàkk bopp. Yonent nee na sallallahu alayhi wa sallam, ki gën ci yéen ak ngëm Yàlla mooy ki gën a rafet jikko. Wa afdalul muhaajirina, ki gën ci ñi gàddaay, man mooy ki nga xam ne nii haajara, gàddaay na, maa nahallahu taala anhu, la Yàlla tere. Nee na gàddaay baax na lool. Dégg nga xadis booba, innamal ahmaalu binniyaat wa innama li kulli imri'in maa nahaaw. Ku nekk la nga yéene ngay am. Wa innama li kulli imri'in, nu mu ko waxee sax, innamal amru binniyaat wa innama li kulli imri'in. Waaw, def naa noonu la de. Naa damay fàtte rek. Fa man kaana hijratuhu ilallahi wa rasulihi fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi. Yonent bee ko wax. Koo xam ne nii gàddaay gi ngay gàddaay Yàlla ak yonent bee tax, la nga ko ca la Yàlla ak yonent bi di nga ko ci am. Wa man kaana hijratuhu li dunya yusibuha, koo xam ne nii nag àddunaa tax ngay gàddaay, parce que daa am benn waay boo xam ne nii dafa noboon ak jigéen bi ñuy gàddaay, jigéen nga gàddaay mu ànd ak moom. Jigéen yàgg naa def loolu nit lu ne. Moo tax yonent ne wa man kaanat hijratuhu li dunya yusibuha aw imra'atan yankihuha, wala jigéen goo xam ne nii da nga koo bëgg a takk rek, fa hijratuhu illa ma haajara ilayhi. Waaw kay, wa innama li kulli imri'in ma nawaa. Yenn saa yi damay am sabq lisaan lu bëri. Damaa wàcc liggéey rek ñëw nag 18h30 ba 2h du matin maa ngi liggéey, maa ngi nii ci 3h27. Moo tax yenn saa may am ay fuite de mémoire. Dégg nga, innamal a'malu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawaa. Faman kaana hijratuhu ilallahi wa rasulihi, ku Yàlla yonent bi tax a gàddaay, fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi, loola agsi na ci Yàlla, agsi na ci yonent bi. Wa man kaana hijratuhu li dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, koo xam ne nii nag àddunaa tax bëgg rek ñu ne oh moom de bokk na ci ñi gàddaay, wala ndekete daa am koo bëggoon mu gàddaay nga gàddaay, fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Wallaay wax nga dëgg, taalibi Sëñ Saliou. Nee na nag gàddaay ba gàddaay jeex, la ca gën mooy gàddaay lu Yàlla tere, mooy nga fekk lu Yàllay tere nga bàyyi ko fa. Waaye bëri na ku lay soññ fii mel ni man fii bu tëj, bu fayee live bi ak ndëngte lu Yàlla tere rek ci la nekk. Yàlla na ma Yàlla jéggal siñ. Wa afdalul jihaad yi, gën ci jihaad, Man jaahada nafsahu, ko mooy ko jihaad ak bakkan. Yonent bi moo wax ne jihaadu nafsi mooy jihaad ji gën a màgg. Waa lan moo tax léegi suñu sëriñ si ñoom ñëw di ñu jàngal jihaadu nafsi? Ruumu jihaadu nafsi yaa ixwaani niltumoo bihi xadan aljinaani. Yaakaar naa noonu la ko Sëñ Tuubaa waxee ca Maxaalixu Niiraan. Na ngeen sàkku jihaadu nafsi, daa di giñ waxu wala amriya jihaadul akbar. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi giñ ci sama dund ne jihaadu nafsi mooy jihaad ji gën a mag. Yonent bee ko wax de, wa afdalul jihaad yi, li gën ci jihaad, jihaad li ci gën, man jaahada nafsa mooy ko jihaad ak sa bakkan fii zaatillaahi, te Yàlla rek tax, ci jëmmi Yàlla ji, azza, tedd na moom Yàlla, wa jàlla, màgg na. Ko boobu mooy sixième xadis bi Sëñ Tuubaa indi. Septième bi Sëñ Tuubaa indi, xawluhu taala, xawluhu sallallahu taala alayhi wa sallam, afdalu ibadati ummati, li gën ci xeeti jaamu Yàlla sama xeet wi, bi ci gën tilaawatul qur'aan, mooy jàng alquran. Lii nag moo lay wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan tërbiya ay taalibeem, ndax laaj nañ ko feneen ban jaamu Yàlla moo gën, mu ne julli ca waxtu wa. Yenn saa nit ñëw ne ko dénk ma, mu ne ko bul mer laa tax dab. Yenn saa nit ñëw dénk ko, mu digal ko topp sa ñaari waajur. Yenn saa kenn dénk ko leneen, kenn dénk ko mu wax ko ay naafila guddeeg yu mel noonu. Lan moo tax ku ñëw mu jox la médicament bi baax ci yow? Parce que dafa xamoon feebaru xol yi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag loolu daa am ñu ko ci doon, mooy sufiyanke yi. Da ngay ñëw ñu xam ne yow mii da ngaa foqale, da ngaa bëgg lekk, moo la tee egg ci Yàlla. Yow moom am nga problème moom lekk. Suba dinaa leen indil incha Allahu, su ma gaañuwut. Suba la lan sax? Mercredi. Suba am na ku ma invité de, sama suñ jëwrin ji. Est-ce que dinaa mën a taal laaya xasida goo xam ne nii Sëñ Tuubaa, Sëñ Mahmoud Mbegere la ko bind ak dénkaane. Hee, Sëñ Tuubaa lim fa yàq sama genre gu bëgg lekk gi sëñ maanaam dañu doon xas moom, jàpp leen loolu rek. Maanaam bu ngeen mësee, bu ngeen bëggee gis fenn fu sëñ bi doon xasee ñu bëgg lekk, suba ma taalee live ñëw leen ngeen xool xasida goo ñetti sëñ bi xas yu métti la ñu xas. Man kay moo gisee damaa découragé ci bëgg wann gi ma bëgg wann sax. Kon mu ne ngën ji jaamu sëñ bi, nañuy jàng alxuraan, nañuy góorgóorlu ci alxuraan. Sëñ Tuubaa li ko jaral mu rëdd ci tànkam bii ca Jurbel gee daaray kaamil, ñu fay jàng alxuraan ba tey jii. Démb ci ngoon jàng nañ ko fa, juróomi kaamil la ñuy jàng, cinq kaamil par jour. Jumaay Tuubaa jee daa am ñu ñu recruter ñoo xam ne nii def naa 28 personnes lañ, chaque jour loolu la ñuy jàng. Nga xam ne sëñ bi leen yoral seen dépense ak seen lépp. Ñoom jàng alxuraan rek mooy seen profession. Sëñ bi nee na masaktu bil kitaabi maska daririn bi yadil qaidil bashiril muayni, bi yadil qaidil basiril muayni. Waa nee na masaktu, damaa jàpp, bil kitaabi, ci téere Yàlla bi, maska daririn, ni nga xamee ne ab silmaxa noonu la jàppee, bi yadil qaidil basiri, ci ki koy wommat, kiy gis njàccaar bi. Dégg nga loolu Sëñ Musaa Ka naan Seex Bambaay borom saxaar gi, Babacar Sarr seen wagon la, seen bagage du tegg ab gaar, gumba gu jébbal tumbañ gën ji njàccaar doo ne ko fii ngay jaar, safoor ay yor baar. Sëñ Tuubaa nag nee na baar bi alxuraan a ko yor, man damaa jàpp ci moom de. Masaktu, jàpp naa, bil kitaabi, ci téere Yàlla bi, maska daririn, nii nga xamee ne aji silmaxa ji noonu la jàppee, bi yadil qaidil basiri, ci ki koy loxob ki koy wommat, almuayni. Kitaabun karimun min karimin mukarrimin li abdin karimin lil qadimi yamiru. Kitaabun majidun min majidin mumajjidin li abdin majidin qad ala al ujma wal urba. Kitaabun karimun min karimin min karimin. Tatabibi anta hissi, yaay sama tedd nga, wa mafqari, anta jaahi, anta kanzi, yaay sama trésor, yaa faxra kulli labibi, yaa rasulal karimi. Du fàtte yonent bi nag, anta imaam yi, yaay sama imaam. Laa ilaha illallah. Sëñ bi nee jàng alxuraan mooy ngën ji jaamu Yàlla. Xawluhu xadiisu numéro 8, aksiru zikral mawti. Sëñ Tuubaa nee na, astaxfirullah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Sëñ Tuubaa indi ko ci téere bii, na ngeen di bëril fàttaliku dee. Fa inna zikrahu, naka fàttaliku ko moom dee, yusallika, dalay miisal, dalay miisloo, da ngay day tax nga miis maa siwaahu, lu dul moom. Booy fàttaliku dee, yu bëri da nga koy mën a miis, ngandaay beeg àdduna beeg, maanaam étage yeeg, dégg nga maam, alal jeeg, gaa yi li ñuy puukare woo, di daw rek suba ngoon, di daw rek, Ku xëy ubbi sa buntu kër dem, balaa ngaa ñëwaan ngoon, boo dikkee doo am temps. Yooyu yëpp danga koy miis. Da ngay def ndànk, xam fi ngay jaar, di fàgg lu lew. Boo ko paree, xam fi nga koy dugal, di ko def ci yoonu Yàlla, di ci dundal sa njaboot. Parce que yooyu daa bokk ci. Est-ce que xam nga ne am na bàkkaar yoo xam ne nii fàggu lu lew dundal ci sa njaboot moo la koy kafaaraal, moo ci lañ la koy jéggalee. Kon Sëñ Tuubaa, yonent bi nee na dee leen fàttaliku dee, ndax ci fàttaliku dee moo lay miisloo yu bëri ba nga xamee ne yu bëri dootu garaaw ci sa kanam, parce que da ngay xam fi ngay mujj yow. Yenn saa yi nga gis kuy ngand ngandlu, di dof doflu, di jaay lu bëree bëree bëri, da ngay jekki-jekki rek, wala sax bu dee moo la gën a gudd fan, boo fàttali ko rek am na ku ko gënoon a mel fopp, laxas nañ ko ba sànni ko ci mpax, jal ko nag dem togg ceeb lekk. Li sama waa ji di wax, suul la ba jal la dem togg ceeb lekk. Nit ñee sadik. Moo tax ñu ne yomal xiyam boo fa dikkee, lay boo mën a indi maanaam pour di yéem a tegdil suñ borom naan ko non, c'est-à-dire lii moo tax jaamu la woon, wala lii taxoon sama alal ji, maanaam am na ku la ko ëppale woon ba pare jaamu Yàlla. Bu dee da ngaa feebaroon naan damaa feebaroon tax mënumaa jaamu Yàlla, yonent Yàlla Ayuba la gënoon a feebar fop fop. Moom ay saxa ko daan lekk nii, sax yi di ko yóbbu fii, comme ni nga gisee sax yenn saa ñu jàpp am melentaan wala yu mel noonu, wala melentaan yi jàpp aw sax jàpp ko yóbbu ko fële. Sax yi nag moom noonu lañ ko daan def. Dégg nga sëñ Musaa Ka naan seetal yoneen ba ñu naan Ayuba, sax yaa ko daa xëccoo di wat ni kooba dañ ko daan wat. Da ngay jóg gis ko ñu wat ko mu jógee fii dem fële, nga defe ne moo fa yóbbu boppam, fekk sax yee ko doon transporté. Te teewu koo sant di wax alhamdu. Moo tax ba Yàlla naa ko ni'mal abdu nga ca alxuraan. Seet sëñ Musaa Ka dégg. Bu dee da ngaa amoon xaalis, yonent Yàlla Suleymaan buur la woon, moo la ëppoon xaalis, ay pale la yoroon te jinne yee ko daan liggéeyal, moo la ëppoon ay activité fop, nguur la yoroon te teewu koo jaamu Yàlla. Bu dee da ngaa ñàkkoon, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo la gënoon a ñàkk fop. Ah, looy jaay bu boobaa? Bu dee da ngaa yoroon xam-xam, ñi la ëpp xam-xam du jeex ci àddina bi, yonent yi la ëpp xam-xam, yeneen borom xam-xam yi du jeex, saxaaba yi, Sidna Ali wala ëpp xam-xam fop, te dañ daan jaamu Yàlla. Ndax yonent bi mooy dëkku xam-xam bi, te nee na Aliou mooy yoon wa sallallahu karamala wajhahu. Loo maanaam foo mën a jaar doo rëcc, maanaam yomal xiyaam loo mën a def, dégg nga. Moo tax nañuy góorgóorlu rek tey jéggalu suñ boroom, di ko ñaan mu ñoddi ñu. Ñun ñëpp nag matuñ, te Yàlla buur bu baax la. Yàlla dafa baax, Yàlla bokkut ak ñun ñii de. Moom daa bëgg ngay tuub. Moom fi mu ne nii day kontaan, yonent bee ko wax. Kon te gis nga boo demee ci Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa nee na boo demoon ci bàmmeel yi nga laaj leen lu ngeen gën a bëgg, dañ naan lañ ñëwaat àdduna lañ gën a bëgg. Xam nga gaa yi dañ naan la fa nga jógee Yàlla na la dàqal, xaw ma fa nga jëm Yàlla na la dàqal fii nga jógee. Ye Sëñ Tuubaa nee na demeewul noonu de. Xoola wa argabul asiyaa lil amwaati, nee na la gën a xemmee mu ay mbir ñi lil amwaati ñeel ña faatu, raddun ila dunya, mooy dellusiwaat àdduna. Dégg nga, maal xayaati di dund, loolu lañ gën a bëgg de. Walaw sooy xatan, donte as caasu ndaw la, li yaxamalu ngir ñu jëf saali xatan, jëf ju baax goo xam ne ni tan fahum dana leen jariñ in xafalu buñ delluwaatee. Sëñ Tuubaa ko wax ca Masaalikul Jinaan. Moo tax yow miy dund da nga am avantage ci ñoom, góorgóorlu. Nit ku nekk war ngaa wut sas dog su ndaw ne chaque jour danaa jéem a def sama 100 istixfaar yu baax yoo xam ne nii moom kenn du ma ko yàqal. Amul téléphone bi, amul damay dem fii moom ba ma jullee fajar ba pare fay naa téléphone yi, fay naa lépp, damay istixfaar moom. Salaatu ala nabi danaa ji dóor lum néew néew 100 suba gi wala ngoon gi. Danaa fexe ba danaa saraxe sarax boo xam ne nii jëm Yàlla rek kay tax, saraxe wu ma ngir damaa bëgg samay buntu ubbeeku wala yooyu. Yooyu yëpp Yàlla préparal na la ko ba pare. Yow del def ngir Yàlla rek, li war a ñëw ci yow dina agsi. Mais xëy rek di taxawaalu di tàññaañal rek, yow prévoir woo dara pour yomal xiyaam. Ak a bëri sama genre gii noonu la ñuy def de. Buñ xëyee luñ lekk, luñ naan, fuñ tëdd nelaw, ah, fuñ lijjantee ab dërëm, jigéen guñ waxal, téléphone bi, mat si grand place yi, du feesal sa dund gi ay neen. Boo tëddee ba ne xàng di nelaw di xaran mel ni mbaa mu dee, ci ngay xamee ne yow journée bi yëpp da nga koo perte, parce que lépp lu jëmut ci Yàlla pertement la. Bu subaa danaa leen indil xasiida goo xam ne nii Sëñ Tuubaa bu la soññee ba pare da ngay defee ne yow boo dee safara nga jëm. Te ab taalibeem bu ñuy wax sëñ Mahmoud Begere mu baax moomu la doon soññ de. Sëñ mu mbaxee sëñ Mahmoud Begere nim soree, nim mag ñi niñ amee woon mën a jaamu Yàlla, bu leen Sëñ Tuubaa di soññ da ngay defee ne waa xaar ba suba rek, suba laa leen indil xasida googu incha allahu.
Kon na ngeen di fàttaliku dee, ndax fàttaliku dee, dégg nga, alors na ngeen bëril tudd Yàlla. Waaw, fii laa tolloon de. Na ngeen di fàttaliku dee ndax dalay mis loolu bëri. Mooy juróom-ñetteel bi, xadiisu juróom-ñeenteel bi, xawlu sallallahu alayhi wa sallam: aksiru zikrallaahi. Gis nga, na ngeen di bëril tudd Yàlla taala, xataa yaqoolal munaafiquuna, ba naafiq yi naan: innakum, yéen day, murauna, da ngeen a ngistal. Nee na da ngeen di tudd Yàlla, di tudd Yàlla, di ko bëril ba gaa yi naan yéen da ngeen a ngistal, naafiq yi. Xam nga naafiq du tudd Yàlla, wala yazkuruna Allaha illaa qalilan, alxuraan la. Moo tax buñ la gisee ngay tudd Yàlla, xam ngeen ñi may wax. Dégg ngeen fii kenn ci ñoom mu ne boo dépa zikkar bu ñuy def 100 yoon, lu ëpp 100 yoon amut, amut ci sariya. Mooy kooku noonu naan poftan bëy du ko lekk, xaw ma mala du ko lekk rek te bëy yi vaar ko. Ñàkk bopp. Yonent bi ne képp ko def laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, dégg nga, wa ala kulli shay'in qadirun, 100 yoon, nee na yow mel nga ni ku saraxe nangam, ku goreel nangami jaam, jégal nañ la nangami bàkkaar, bindal la nangami yiw. Te ko bis boobu kenn ëpp lu baax lu mu def ku dul ku def lu ëpp li nga def. Léegi lu ëpp 100 dépassé wu 100 wala lu ëpp 100 égal 100. Waaye bis yi man yonent bi la ñuy weddi, dégg nga. Moo tax Sëñ Tuubaa indi ko. Bu ngeen xoolee xadis yi muy indi yu bëri yoo xam ne ni ci jëmmi doomu aadama ji lay dellu. Du la indil, am na xadis yoo xam ne nii day wax ci ay ngëneeli waa Màkka wala ngëneeli waa Madina wala ngëneeli saxaaba yi wala yooyu, mais da lay indil xadis yoo xam ne ni yow boo ko kii da ngay xam ne lii man sama digganteeg Yàlla. Dee leen bëril tudd Yàlla ba naafiq yi naan yéen da ngeen di ngistal. Dee leen yor ay kurus di sikkar, na ngeen ko def ngir Yàlla rek, bu leen ko def ngir mbooloo mi. Yéen ko leen wax da ngeen a ngistal it, yéen xam leen di tax ngeen di ko def. Fas leen ci seen xol ne Yàlla kese tax ngeen koy def, bu fi nit ñi nekkoon ak bu ñu fi nekkut a yem. Li bon kay mooy bu fi nit ñi nekkee nga def ko, buñ fa nekkut doo ko def. Loolu moom musiba la, parce que yow nit ñi ngay jaamu, bu boobaa jaamootoo Yàlla. Juróom-ñeenteelu xadis, fukkeelu xadis bi, est-ce que duñ yem foofu wala ñu dolliwaat yeneen 10 muy 20 rek? Xawloo sallallahu alayhi wa sallam: iltamisul jaara xabla daari. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen sàkku dëkkandoo laataa ngeen di wut kër. Lii nag dafa xaw a xóot. War rafiqa, ak àndaale ja, xabla tariq, njëkk ngeen di sóobu yoon wax. Xam nga mën nga koo déggee dégginu kaw, mooy bala ngaa wut kër na nga wut dëkkandoo yu baax ba pare. Bala ngaa sóobu ci yoon na nga wut àndandoo yu baax yooyu tànn. Xam nga loolu dégginu kaw la, mais booba bu dee yow yoon wi dafa laa obligé nga ànd ak koo xam ne nii donte ab saay-saay la, mais moo xam yoon wi nag. Est-ce que noonu lañ ko war a déggee? Wax yonent bi day xóot, sallallahu alayhi wa sallam. Par exemple, da ngaa jóge Dakar jëm Touba, kenn fi nekk mën laa yóbbu te kooku ab bandi la, est-ce que da nga naan du ma dem? Man de sama dégg-dégg mooy bala ngeen a sàkku dugg bàmmeel, kër ga mooy daaru laaxira, te bala ngaa dugg bàmmeel na nga wut dëkkandoo yu baax ci biir bàmmeel bi. Man de loolu laa ci dégg, mooy jëf ju rafet. Sëñ Tuubaa nee na nit ki ñett la am, mooy alalam, ay mbokkam ak jëfam. Sëñ Tuubaa ko wax, lii tomb la, yooyu tomb yi muy jàngale, tomb yooyu tamit war nañ ko fi indi moom, ngeen xam ne Sëñ Tuubaa kenn du moom. Nee na nit ki bu gaañoo faatu, alal ja moom takk nañ ko ba par ko far amutu ca dara moom. Jour booba alal ja moom bis booba la naan ko waaw, sama mission ak yow fii la ñuy tàqale koo de, man ànduma ak nit muy faatu de, may ànd ak moom. Moom kay dag may bàyyi ci kër gi moom, bis ni ki tey kay way doona yi ñoo ko moom moom. Allahu akbar. Moo tax Seydina Ali ca xasidaam ga, Seydina Ali saxaaba bu tedd boobu bind na ay xasida yu bari, bind na ay way. Nan la ko waxeeti sax? An nafsa tabki ala dunya wa qad alimat anna salaamata minha tarku ma fiha. Seydina Ali moo bind loolu. Nee na an nafsu, bakkan bi daal, tabki ala dunya, day jooy ngir bëgg àdduna. La ilaha illallah. Wa qad alimat, te moom xam na moom bakkan bi ne anna salaamata minha, li koy musal, li koy may jàmm, tarku ma fiha, mooy bàyyi àdduna ak li ci àdduna. Seet xoola laa daara leel mar'i xablal mawti taskunaha illa allazi kaana xablal mawti yabniha. Seydina Ali nee na laa daara leel mar'i, nit ki amut kër goo xam ne nii yaskunaha, dana ko dëkkee, xablal mawti, njëkk muy dee, illa allazi ndere wala illa lati ndere kër ga nga xam ne kaana xablal mawti yabniha. Laa daara leel mar'i ba'dal mawti yaskunuha illa allazi kaana xablal mawti yabniha aw kama xaala. Nee na nit ki amul génn kër gooy dëkkee Ginnaaw ba nga dee, lu dul kër ga nga xam ne yaa ko tabax avant ngay dee. Mooy li ma man loolu laa déggee ci xadis bi. Dégginu kaw wi nag mooy bala ngaa tabax kër na nga wut dëkkandoo, bala ngaa sóobu ci yoon na nga tànn àndandoo yi ngay àndal ci yoon woowa. Waaye man dégginu baatin bi ma ci dégg, maanaam dégginu biir bi ma ci dégg, mooy bala ngaa dugg biir bàmmeel sa kër googa na nga xam ña nga fay àndal, parce que am na àndandoo yoo xam ne nii boo fa demee ci biir bàmmeel du baax ci yow de. Moo tax Sëñ Tuubaa ne nit ki ñett la am: sa alal, say mbokk ak sa jëf. Boo faatoo moom alal ji bés booba nga ko ñàkk moom amatoo ci dara, waaye doona yi ñoo koy moom. Say mbokk moom danañ la jéem a góorgóorlu sax yóbbu la, sang la, jullee la, gunge la ba ca armeel ya, waaye buñ la suulee dañuy dëpp de, duñu àndaat ak yow. Sëñ Tuubaa wax lii, nee na ki gore ki nga xam ne nag mooy jàmbaar ji mooy sa jëf moom da ngay dugg ci bàmmeel bi mu dugg ne la ah man ak yow la de ba ca kanamu Yàlla rek. Moo tax bu dee jëf jooju baaxul mooy àndandoo bi muy wax. Man loolu laa déggee ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xaw ma ndax moom ngeen ci déggeem déet. Téere bii mooy Nafaa isu Dura, téere xadis la, Sëñ Tuubaa ko bind, 40 xadis la ci dajale. Moo tax yonent bi nee na na ngeen sàkku àndandoo ya njëkk ngeen it wut kër. Man nag këruk alaaxira laa ci xalaat. Na ngeen sàkku jëf yu baax njëkk ngeen dugg biir bàmmeel seen kër googu. War rafiqa àndandoo ba xabla tarix njëkk ngeen sóobu yoonu, ngeen sóobu aw yoon. Boobu tamit mën nga ciy dégg dégginu saayir, mooy bala ngaa sóobu aw yoon moom mën a doon na nga tànn ñi nga cay àndal. Waaye booy sóobu yoonu Yàlla nag ànd ceeg wahabis yi doo alko. Ñuy saaga ay sëriñ di leen jiiñ ay bokkaale ki biddaa, ay nit Yàlla, te Yàlla ne képp ku noonu sama wàll wi déclaré nga ma guerre. Yooyu yoon woowu nga sóobu baax na. Déggin yu bari nga mën a déggee ci xadis bi. Kon loolu mooy xadisu numéro 10. Est-ce que duñ yam fii ba beneen yoon, wala ma terminer page bi rek ñaari xadis yi. Xawloo sallallahu alayhi wa sallam, xadis numéro 11: inna Allaha taala, Yàlla suñ borom mu kawe mi, jaxala def na adduniya adduna bi kullaha lépp léppi adduna xalilan muy lu néew lu ñàkk solo. Wama baqiya minha te dara desut ci adduna bi illaa xalilu ndara lu néew a néew a néew. Wama baqiya minha illaa xalilun lu dul lu néew, maanaam àdduna ci boppam lu néew la, lu ñàkk solo, te li ci des a gën a ñàkkati solo. Sëñ Abdoulaat mas naa wax lu yéeme yéeme yéeme. Nee na àdduna bii lu gàtt la, te li muy gàtt gàtt sa dund gee ko gën a gàtt. Xam nga yow da ngaa ñëw fekk fi àdduna te da ngay faatu ba fi àdduna. Li àdduna yi gàtt gàtt kon sa dund gee ko gën a gàtt. Sa dund gi li muy gàtt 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 li nga ci jaamu Yàlla ci gën a gàtt. Parce que boo xoolee li ngay nelaw, am na ñoo xam ne nii 8 heures de temps, xam nga journée bi ñetti 8 heures de temps la. Ñii 8 heures de temps bi dañ koy liggéey. Par exemple man mii 8 heures de temps lay liggéey di taxawaalu di wut àdduna. Su ma paree bëgg a nelaw 8 heures de temps, yeneen 8 heures de temps yi ma bëgg cee boole di taxawaaloog di téléphoné ak dem ci sama soxna si naan ko je t'aime ak yooyu yëpp, bëgg cee jox Yàlla dara. Kon maanaam lu tuuti lañ ciy jaamu Yàlla, lañ ciy jaamu Yàlla lu tuutee ca sell. Hee, yal nañu Yàlla yërëm. Kon mu ne Yàlla suñ borom dafa def àdduna muy lu tuuti, lu néew, lu ñàkk solo. Wa ma baqiya minha desut ci àdduna bii illaa xalilun ndere lu néew tamit. Ka saxa bi, ka saxa bi niki ab as ndeq, as ndeq. Ndeq mooy bëtum ndox. Comme boo demee ci désert bi nii, yenn saa yi nga gis foo xam ne nii ndox dafaa taa. Waxuma comme ndox taa taa taw bii li ñuy wax ay oasis quoi, wala ay aquifère, defe naa noonu lañ koy waxee ci tubaab. Nga xam ne ñi nekk ci désert naar yi foofu la ñuy dem naan. Nee na àdduna daal buñ ko doon misaal jamono ji mooy niki as ndeq soo xam ne ni suriba naaneef na, safwatuhu la ca gën a sell, teeyit ma la teey, dégg nga, wa baqee mu des kadaruhu nëxit ma. Nee na àdduna lu néew la, li fi nekk lépp lépp, te li ci des a gën a néewati. Boo ko doon misaal daal dafa mel ni ndox moo xam ne nii daa nëx, ñu teg ko ba mu teey, la teey naan nañ ko, la ca des mooy nëxit ma rek moo des ci àdduna fi mu ne nii. Te ñun moom lañ gën a bëgg di ko sàkk fuñ toll. Sey yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nañ bàyyi àdduna. Am na sama xarit boo xam ne nii loolu laa koy wax, mu ma sëñ bi man ma ne ci àdduna mooy jaw fara, ma ne ci àdduna nga ma bàyyil àdduna déew gu ma di. Ma ne ko dama lay tooñ rek, maa la ko gën a bëgg foofu. Bàyyil àdduna, waxin la daal. Dégg nga kon seetatët yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu la waaree ba bàyyi la, Bu la waaree ba bàyyi la, dootoo bëgg ci àdduna dara. Yenn saa yi da daan waar saxaaba yi ba nga xam ne dañuy fase àdduna, waaye su la bégalee ba pare nag nga defe ne yow dugg nga àjjana. Moo tax inna arsalnaaka bashiran wa nadiran aw kama xaal. Da ngay xuppe waaye da ngay bégale waate, waaye foo tollu yóbbu nit ñi safara rek, ñàkk bopp. Wa mu ne xawlu sallallahu alayhi wa sallam, xadis numéro 12, saani achar: anzilu, na ngeen wàcce, annaasa, nit ña. Wàccuwaay la ñuy wax. Wàccuwaay, ça ne veut pas dire que daa jóge ci kaw jëm ci suuf. Wàccuwaay mooy place bi nga ko teg. Loolu la olof di wax wàccuwaay. Doo dégg ñu ne di wàcc si na ci dëkk bi, du caagéen daa yéegoon ci kaw wàcc si dëkk de, agsi na ci dëkk bi mooy ñëw. Loolu damay dégg ñu bëgg a maanaam defe ne baat bi dafa péjoratif, bañ naan la ñu ngi lay yéegal sa yéeguwaay. Yooyu du ay olof. Ña ngi lay wàcce sa wàccuwaay mooy ña ngi lay jox place bi nga mérité. Yonent bee ko jàngale ndekete na ngeen wàcce nit ñi, anzilu naasa, wàcce leen nit ñi seen wàccuwaay, mooy nit ñi yemuñ daraja. Bu la kilifa seetsee nga bëgg koo yemaleeg mel Ibra Faati mu la seet si, toroxal nga ko. Bu la Macky Sall seet si woon wala Jomaay Fay la, bu la Jomaay Fay seet si woon nga bëgg koo yemaleeg ku mel ni man, mais moom mënut a nekk. Yàlla moo séddale. Unzur kayfa faddalnaa ba'dahum alaa ba'din. Nga bëgg a yemale ñëpp te Yàlla yemalewul ñëpp. Pourtant da ngay dégg gars yi naan la ñëpp a yem, mais yonent bi nee na ku nekk na nga ko jox wàccuwaay bi ko Yàlla jox. Bu la xalifa général seet see, da nga koy yemaleeg benn booy bu la seet si. Te am na ñoo xam ne loolu la ñuy def, mën a toroxal kilifa te fekk ña ngi juuyoog sunna ci ñàkk jëfe loolu. Yonent bi moo digle ku nekk bu dikkee na nga ko jox wàccuwaayam. Lan moo tax yonent bi daan bind ay lettre di ko yónnee buur yi? Lu tax defu leen comme ñu muy def ñeneen ñi rek? Par exemple ñëw yabal benn waay ci yow, wala mu ñëw rek wax ci mbooloo mi noonu. Déedéet, ñooñu ay kilifa lañ, te kilifa bu tuubee ñi mën a ñëwaale day bëri, ndax daa ànd ak gàngoor. Moo tax kooku traitement bi muy am bokkut ak yeneen traitement yi. Kilifa Yàllaa ko teral, donte kilifa àdduna la, da nga ko war a teral ngir teraanga jooja. Waaye am ñoo xam dañoo bëgg toroxalaate, am ñoo xam dañoo bëgg xeebaate. Waaye man damaa faale diw, waaye damaa faale président, waaye man damaa faale sëriñ, waaye damaa faale xawma la. Yooyu baaxut de. Yonent bi tere na ko de, loolu bi daa la, dafa juuyoog sunna. Yonent bi nee na na ngeen wàcc nit ñi ci seen wàccuwaay. 12e xadis mi noonu. Ku mel ni was moom sama waaj, taalibe docteur Ahmed Lo. Waaye duma arrêté. Ah, 4 heures du matin de léegi mu jot, 8 minutes a ci des. Xadis numéro 13, Sëñ Tuubaa indi ko. Xawloo sallallahu alayhi wa sallam: baadiru, na ngeen gaawante njëkkante, bil axmaali, ci jëfe. Ah, bu so baali borom Poroxaan nee na bu ma arrêté de, na ngeen njëkkante ci jëf yu baax yi, bil axmaali saalihati. Lan la ñuy njëkkanteel? Xërëman màggat, naaxi san jay aji nëxal. Yonent bi nee na na ngeen njëkkante jëf yu baax yi ci màggat. Màggat bu dikkee dootoo mën a def lu baax de, parce que day nëxal sa àdduna moom. Màggat bu dikkee sa bët yi dootu baax, sa cër yi dootu baax, dootoo mën a jug, boo dootoo mën a lekk mu neex ci ma. Màggat daal moo ngi noonu rek, mooy périmé nga yow. Moo tax sëñ Bay Jaxate bët bu set ma indi leen xadis boobu, dégg nga? Sëñ Bay Jaxate: bu cër yëpp gàntoo defa si lëf jafe, bu cër yëpp gàntoo defa si lëf jafe, mooy boo màggatee cër yi gàntu, cër yi boo yëkkatee mu bàyyi, dootoo mën a def dara, mooy defa si lëf jafe. Defa si lëf bu yombul amas lëf jafe. Jugal farlu ngir yaa ngi ci lolli yow, te ab lolli buy woy amas lëf jafe. Lolli mooy jeunesse. Lolli ay saison la quoi, comme olof, comme français yi fii wala occidentaux yi ni ñu waxee ay été, automne, printemps, ay hiver. Comme ñun ñu ngi ci hiver bi ni. Olof tamit danaan nawet, noor, cooroon ak lolli. Lolli nag mooy bu demee ba dugub jeeg, maanaam meññet meeg yëpp baax, lépp ne gàññi. Moo tax mu ne jugal farlu ngir yaa ngi ci lolli, mooy yaa ngi ci sa digg jeunesse. Dana la ko leeral sax, ndegam réere nga lolli. Da nga ne ko waa luy lolli? Mu ne ndegam réere nga ko, xamoo ko, lollee ngi nii may waaj a wax. Ndegam réere nga lolli, lollee ngi nii: wér ak dund ak doole. Feeg yaa ngi wér, am kàttan, ne woo ne làcc ñu lay yëkkatee ko tëral, yaa ngi dund, deewoo, yaa ngi am kàttan, wér ak dund ak doole. Loolu lee jafe. Nee na ñett yooyu ak a jafe, waaye ku ko am du ko xam. Bala ngaa xam ne wér moo am solo, ñu teg la fee di la sampali biteel. Bala ngaa xam ne am doole baax, am kàttan, nga dem ba bëgg a yëkkati dara, naan sa doom yi kaa yëkkatil ma, wala sa sët yi, ñu naan la yow maam da ngaa soof. Moo tax boo ci tollee def ci, defal ko Yàlla, jox ko Yàlla, jox lépp Yàlla suñu borom, demal liggéeyal nit Yàlla yii.
Dem leen Xelkom bayali Serigne Saliou Mbacke nga xam ne Yàlla gërëm na ko. Bu leen déglu dof yi naan dañ leen exploité, kenn exploité wu leen. Daara yee fa nekk, ku leen waxoon parti dundal leen benn fan, wallahi amul wahabis bu mën a dundal daara yi Sëñ Saliou benn fan laa lax. Sëñ Saliou 15 daara la fa bàyyoon, léegi yokk na de. Waxuma yi fi sëñ Cheikh dool léegi sëñ Moustapha Saliou, Yàlla na ko Yàlla dolli leer ak ngërëm. Daara ju ne ba mu ko fi bàyyi mille fa woon, muy 15 000 personnes. Ñooñu ku leen bëgg a dundal journée bi, ñaata ngay dépensé? Wax leen ko. Bari na ñoo xam ne nii seen kër mënuñ faa joxe. Li sama sëriñ ba di wax, ab aspirine la koy wax moom. Nee na ko feebar seen kër mënut a jënd aspirine, bool bool original aspirine la bëgg a wax. Nga di fontoo nit ñi, yéen koy dégg. Kon mu ne wér ak dund ak doole loolu lee jafe. Ku sab lool li ñëw nag mooy ku nekk ci sa digg doole ak sa digg dund ak sa digg gu wér. Ku sab lool li ñëw nag ba sa yëf ne xus, mooy dara tëw la, la gën ngay ku yombul, ku maasam jafe. Il faut être un élite, waroo nekk nit ku yomb, ñàkk fulla, ñàkk fayda, ku ñëw yóbbu la, lu ñëw yóbbu la, ku ñëw ñàkke la fayda. Boo dee góor di taxawaalu, ku ñëw yóbbu la. Ah, Yàlla boo bokk daayira wala nga nekk koo xam ne nii ab taalibe nga, nit ñëw di la yóbbu ay soirée di la fontoo, wala mu lay jéem a défier naan la li nga nekk du sunna ak yooyu noonu. Wala nga nekk sëñ bi jigéen, ah, di góorgóorlu sa diine, nit ñëw naan la da ngaa war a wut ay xale yu góor ak yu bon yooyu, ay far la ñuy wax, wala da ngaa war a encaisser yu bon yooyu noonu. Mu leer na la sa wërsëg Yàllaa ko yor, nga bëgg koo taxawaalu di sacrifier sa bopp. Sëñ Mbay Jaxate nee na lu ku sa loolu li ñëw nag ba sa yëf ne xus, la gën ngay ku yombul, ku maasam jafe. Jëfal guddi, jëf bëccëg ak sépp saa ba koo seeru naa kii jëfam yee jafe. Waroo am moroom, waroo yambar ba mel ni man. Nee na del jëf guddi ak bëccëg ak bépp saa, bépp instant, ba koo seeru, koo gis rek, koo dajal mu naan jëfam yee jafe, kii mooy jàmbaar. Loolu la bëgg a wax foofu. Ku jëf nii ci sab lolli doo jéele lëf bu nooree te doo xaari yeewoo jafe. Wala laa nee na ku jëf noonu ci sab lolli doo jeele dara bu noor ba jotee te doo xaaraani, doo xaari, yeewoo jafe. Nee na nag yeewoo jafe, annaasu niyaamun, yonent bee ko wax de, nit ñi dañuy nelaw rek. Moo tax mu ne yeewoo jafe. Bu dul woon ngëmmee nag nelaw, koo fi gis ma ngay farlu ngir xam ne léegi jëf jafe. Leer na leen naññ ne mag a ngi ñëw, màggat a ngi ñëw. Dégg nga, moo tax mu ne ngiru am na fu mu ko waxee, am na bu nit nee lasar ñëpp naa duutu jug, mu xemmee ma jug jëf te jug jëf jafe. Nee na ngirug mag ak ràgg ak dee ngi ñëw, bu ñuy ak si jëf lëf lu néew néew jafe wala lu bon bon jafe. Suñ bay jaxatee mën a way. Xam nga yii dañ ko waroon a jox gone yii di jàng CP1, waaye ay Sidi va à l'école, ay toto tàpp paate yu bon yooyu. Loolu qu'est-ce que, à quoi ça nous a servi? Loolu wallahi lii suñu réew mi dañoo maanaam potentiel bi fa am, potentiel bi am ci mbindu mag ñi, sëñ bi, mais xamuñ ko. Fu mu ne nii olofal yi boo ko doon wax benn booy bu nekk fii danaa la: mais c'est quoi ça? Mais c'est joli, neex na, rafet na, mais c'est pas, waxuñu ay question de joli. Lii c'est tellement plein de sens, dafa bëri, dañ ko war a jariñoo. Waaye man maa ngi fàttaliku bi ñuy jàng nekk lycée gaañ, ñu ñuy jox Victor Hugo, quiconque comme Ulysse a conquis la toison, wala qui comme Ulysse a conquis la toison, demain des l'aube j'irai par la montagne, j'irai par la forêt, xaw ma lan ak lan. La ilaha illa ngay lire livre rek di dof dof lu defe ne yaa ci ne, bàyyi fi sëñ Moussa Ka ak sëñ Bay Jaxate nag fulla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: baadiru, gaaw leen, rawante leen, bil ahmaali saalihati, ci jëf yu baax, xërëman màggat, naaxisan naaxisan gi aji nëxal, nga xam ne bu ndikkee day nëxal sa àdduna, waaye nag wa mawtan ak dee, dee ngi ñëw di xaalisan gi aji fëkk, bu dikkee danaan la coppet yóbbu, wa maradan ak feebar, feebar seet. Te pourtant lii la sëñ Bay Jaxate wax ngir mag ak ràgg ak dee ngi ñëw. Naa mel hadis bi la traduire rek. La ilaha illallah. Dégg nga, seet tët, dégg nga, wa maradan ak feebar, xaabisan gi aji gàllankoor, wa taswifan ak néeg néegal, mooy remettre au lendemain rek. War a def dara naan non, naa bàyyi ba ci kanam, naa bàyyi ba suba, naa bàyyi, naa bàyyi, naa bàyyi, faatu ñëw yóbbu la, wala màggat ñëw, wala yeneen soxla ñëw. Dégg nga, mu ay san bay aji naaguloo, da ngay dem ba dootoo mën a jëf-jëf ji nga naagu ci. Ñaata ci yéen ak man ñoo bàyyi jëf joo xam ne nii tey jii ñu ngi koy réccu lu tax defuñ ko woon bañ ci tollee? Moo xam jàng alxuraan la, moo xam jàng xam-xam la, moo xam profité ci sa ñaari waajur bi ñuy dund la, moo xam leneen ak leneen.
Léegi lii li tere nañ la ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na gaaw leen jëf lu baax, comme que xam ngeen ne temps bi xaarut kenn, time is money. Anglais yi nag ñu dégg diine la ñooñu noonu, waaye fi ñu ko jëmalee baaxut, ci xaalis kese lañ ko jëmee. Dañoo doon wax time is tiyaaba sax wala time is jëf yu baax. Waaye ma ne rek maa ngi ci 14e xadis. Sëñ Tuubaa bi mu indi mooy xawluhu sallallahu alayhi wa sallam: taxamalu dana jëfe haadil ummatu, xeet wii. Nee na sama xeet wi, yonent bi nee nañ danañ jëfe burhatan ab diir bi kitaabillahi, ci alxuraan, danañ jëfe alxuraan, waaw. Summa taamalu, topp ñu jëfe burhatan ab diir, benn instant bu ndaw, bi sunnati rasulillahi, ci sunna si yonent bi. Summa taxmalu, topp nag ñuy jëfe bi rëxi, ci seen gis-gis. Ku nekk di dof dof lu naan non, nii laa ko gisee, c'est-à-dire non, hadis bi nii comme gars yi rek wér naam wérut, c'est-à-dire yonent bi jubluwu ci lii. Fa ida amilu bi ra'yi, bu dee nag dañoo bàyyi alxuraan, bàyyi sunna, topp seen gis-gis, xaddallu, dañuy réer, wa addallu, ba pare di réeralaate. Nee na kon xeet wi ab diir danañ jëfe alxuraan yàlla ji, nekk ñoo xam ne ñu dégg alxuraan la, ñu dégg téere yàlla bi, comme ni ko yonent bi ñaanalee woon Abdullah ibn Abbas. Nga xam ne ñoom seet dañuy mën a balloo ci alxuraan direct. Am ñoo xam ne nii nag ab diir boobu bu jàllee, ñoo xam ne dañuy dégg. Moo tax ñii di fontoo nit ñi, xaw ma ay coraniste lañ tamit, dañuy caaxaan. Bu boobaa nag ñu dem ci gis-gis yi, Mbàkke Saaxo nii la gisee aaya bi, ah nii. Bu boobaa dañuy réer di réeralaate, ku leen topp sànq ngay def. Mu ngi noonu. Kon nañuy góorgóorlu di topp suñ kilifa yii, niñ déggee moo baax. Bu sëñ Xaali Gay mu baax ma, ndeysaan, ma mu Louga, ndeysaan, bi ma demee Louga, dem naa ba ca barabu sëñ Abbas Sall, waa kër sëñ Abbas Sall la woon. Mu ne aw wahabis bu ñëw ne la xul huwa laahu ahad, xam nga ne loolu dëgg la de, waaye nag naan ko bàyyil ba ma gisanteeg sama sëriñ, parce que lam la ciy firil après moo baaxut, da laa bëgg a dévier. Moo tax mu ne la xul huwa laahu ahad. Xul huwa laahu ahad mooy li wér, waaye ni ko wahabis bi bëgg a utiliser da lay rey. Bu paree yow da ngay day fële di taxawaalu. Te wahabis liñ yàq ci diine yàlla ji, ñoom ñoo ñu nar a tardeel yowmal xiyaam. Loolu miqdaaru 50,000 sanatin googu, temps boobu yàgg boobu, bu ñu naree lijjanti liñ la jël fii lépp. Ndeysaan, daa am mbokkum tijaan moo xam ne gars yi dañoo fexe woon ba génne ko ci tariixa bi rek, yóbbu ko ci seen caaxaan yi, sunna, li ñuy wooyee sunna. Ñoom nga xam ne heure bi mu daan wasifa di laazim, ah, di xadaratul juma, da koy nekk di seetaan ay télé, di taxawaalu ak di jëw ay sëriñ, comme ni ñuy def ñoom, naan sëriñ bii def na lii, sëriñ bii wax na lii, sëriñ bii bind na lii, ñii nekkuñ ci sunna, murid yi dañuy bokkaale, tijaan yi dañuy shirk, laayeen yi dañoo gëm ne am na ab yonent bu ñëw, xaw ma lan ak lan, yooyu noonu ñuy wax rek. Te li ñuy wax amuñ dara lu leen leer, dañuy jottali ko fii, jot naa fii, dégguñ benn sëriñ wax de, maanaam musiba rek. Moom mu ne mais kooku nag dafa am xel, gis nga ku am xel, yonent bi moo ne wahabis ak kon lay doon, sufahaawul alam la ñuy doon. Mu ne man maa ngi ci musiba, yàlla digle tudd yàlla, man ma daan tudd yàlla fajar gi, bu ma jullee fajar tijaan yi, bu ñu jullee takkusaan nekk ci laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah ji di jolli. Ma bopp ba fa loolu ñëw topp ñii ñu naan ma sunna, te ñoom defuñ loolu, dañuy saagante, maanaam di xasaate, di tuumal ay nit. Man maa ngi alku. Sëñ bi daa jëlaat ay bagaasam ndànk delluwaat ca tijaan ga. Man ko yaa am fulla, barki sëñ bi laa lay giñal. Te wahabis ku ko topp safara nga jëm, lii man maa leen ko wax. Ay musiba lañ de. Yow nan ngay yoree sa kurus di tudd yàlla, ñu bàyyi loolu tudd yàlla googu, naan la ñëwal ci sunna, nga dem ci sunna, ñu lay seetaan loo ay télé. Waaye yow wahabis bu julli ba pare lu muy def? Ñoom ci seeni baaraam lañuy wérdoo, te xam nga ne sa baaraam yi boo ci bëggoon a def 100 yu dëgër da ngay juum, doo ko man. Ñoom bu ñu defee seeni 33 33 33 pare nañ ci, dem nañ seen yoon. Léegi journée bi yëpp yow pare nga ak yàlla, yow programme juróomi julli nga ko ameel, yéen li ci des yëpp yaa ngi ñëpp weranteeg nit ñi rek, lii du sunna. Ila diine wahabis moo mitti, moo di cànkute. Kon yéen a ngi koy dégg. Hadis numéro 15. Léegi comme que téere bi 40 hadis la, damay def 20 hadis daal di noppalu, yéegal ñi ci des. Sëñ bàcc ngi nii ci suuf war a jàng xasiida, di ma fontoo, di ma reetaan. Xawlu wa sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na tuftaxu, dañuy ubbi abwaabu samaay, bunte asamaan yi, li xam seen ngir juróomi yëf. Bu ñu waxee dañuy ubbi juróomi, maanaam dañuy ubbi asamaan yi, liñ ci jublu mooy dañuy nangu ñaan instant boobu, maanaam ñaan gi du takk instant boobu, ubbi nañ bunte asamaan yi. Li qiraatil qur'aan yi, jàng alquran.
Te pourtant da ngay gis gars yi naan la tas ab kaamil di jàng loolu, wàcc wuñ kaamil. Xoolal yi, yonent bi nee na dañuy ubbi buntu asamaan yi bu ñuy jàng alxuraan. Ay nit toog di jàng alxuraan, tas seenu kaamil di jàng, ngeen leen di fontoo. Man daal wahabis yi dañoo bëgg nit ñi bàyyi jaamu Yàlla. Man xaw ma, baal ma ay sëñ baaj mu ne dañuy ubbi buntu asamaan yi ngir juróomi yëf: jàng alxuraan, wa liqaa i zaxfayni, ak dajeeg ñaari kuréel ya, maanaam ñaari jullit yeeg yëfar yi bu ñuy xeex. Instant boobu Yàlla day ubbi buntu asamaan. Yàlla dafa bëgg jàmbaar. Yaa ayyuhal lazina amanu iza laqitum fi'atan fasbutu. Moo tax nga dégg waa kër sëñ Modou Kara naan ko, ak waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall naan ko, bu doon Badar dañuy dee waaye duñ dellu si, wala dañuy jeex waaye duñ ñibbi. Am na ñoo xam ne nii bu doon ñooma loolu naafiq yi doon wax, law luñ ko waxee, law alim naa xitaalan la tabax naakum aw kama xaala ci alxuraan. Naafiq yi naan di te dëgg, bu ñu xamoon ne da ngeen di xeex, yow ñuy war seeni fas, yor seeni jaasi di dem, nga naan bu ñu xamoon ne dañuy xeex yi ñu ànd ak yéen. Moo tax Baay Faal yi ne ko bu doon Badar dañuy jeex takk waaye du ñibbi. Loolu mooy pastéef, pas-pas. Boo ñu doon xaree la woo dañuy dee waaye du ñibbi. Barki sëñ bi laa léegi ñaan. Nee na kon ñaareel bi nga xam ne Yàlla day ubbi bunti asamaan yi, ñaan gi du takk, dañ koy nangu, mooy bu ñaari kuréel di xeex, mooy maanaam bu xare amee, jamonoy xare, jullit ñi di xeex ak yéefar yi. Wa nuzulil qatri, buy taw, jamono ji muy Yàlla di wàcce am ndox, boobu dañuy ubbi bunti asamaan yi, tee leen profité di ñaan. Wali daxwatil mazlumi, ak ñaanu kuñ tooñ, moytu leen di tooñ nit, bu leen ñaanalee day dal de, Yàlla du ko téye. Moo tax booy yi dañuy torox rek, booy yi di tooñ nit Yàlla yi, waaye nit Yàlla du ñaanal kenn. Ay xafawtu anil ahdaa yi lañ lay wax, ñoom baal nañ la. Dégg nga, walil azani, ak ci nodd, bu ñuy nodd tamit dañuy ubbi buntu asamaan yi, dee leen ñaan seen soxla. Dégg nga, xadis numéro 16, xawlu sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa ko indi ci téere bii di Nafaa'isu Durar fi kalimaati xayril bashar. Xadis yi nag def nañ ci bu ci nekk ci xaamis bi boo bëggee xam fu mu nekk dañ la koy wax. Gis nga, al-Bayhaqi moo ko indi ci Shu'abul Iman. Bu ci nekk dañ lay wax. Man de Sëñ Tuubaa fu ñu jëlee téere xadis yi jaaxal na ma. Te am na booy yi déggataate xamuñ téere xadis yi de. Boo nekk woon ban téere mooy Shu'abul Iman, bu déggee tur wi mosu koo jàng. Gis nga bii téere yi Ibnu Adi, Nuruddin al-Haythami, dégg nga, Abu Naim al Asbahani, ñoom ci man téere yi fuñ ko jëlee ñoom ba, dégg nga, ci Alauddin Ali al Hindi ci Kanzul Hummal, ci téere xadis yooyu li sëñ bi jëlee xadis yi di ñu indil. Te gaa yi nee nañ mag ñi jotuñu woon ci téere xadis yi. Man de lii jaaxal na ma, mooy fu Sëñ Tuubaa génnee xadis yi, fu mu ko loqatee. Ñàkk bopp di wax lu leen leerut. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na zakirullahi fil ghafilina, ki nga xam ne day tudd Yàlla ci way sàggan ñi, maanaam yow sufiyanke bi nga nekk ci biir wahabis yi, yow nga xam ne tudd Yàlla rek lañ la xamee, mithlu alladi, ma ngi mel ne ki nga xam ne yuqaatilu anil faarina, ma ngi xeex ci digg waay daw yi. Yuqaatilu dana xeex anil faarina, wulis waay ñàll yi, waay daw yi. Maanaam nga nekk ci digg xare, ña nga àndaloon ñëpp daw, nga ne ca digg xare ba yow di dóorante jaasi. Nee na yow miy tudd Yàlla nekk ci biir ñi nga xam ne dañoo sàggan ci tudd Yàlla, yow yaa ngi yàgg kookoo yam. Yonent bee ko wax de. Léegi xool leen gaayee nga xam ne boo yoree kurus ñu ne la bidaa la, buñ la joxee werd ñu naan werd murid, werd tijaan saxut ci sunna, te yooyu yëpp ay astaghfirullah, ay salaatu ala nabi moo ci nekk. Kon ñoom dañoo daw xare. Yonent bi nee na zakirullah, aji tudd Yàlla ji, fil gaafiliina, ci diggante way sàggan yi, mislu lazi, ma ngi mel ne ki nga xam ne yu xaatilu day xeex anil farin, wulis way daw ya, moom ma ngi taxaw di xeex, gaa ya daw. Mu ne zakirullahi, aji tudd Yàlla ji, fil xaafiliina, ci way sàggani, kal misbaaxi, ma ngi mel ni ab làmp, fil baytil mazlim, fil baytil mazlimi, ci néeg booy aji lëndëm. Yonent bi nee na kii tudd Yàlla, boo ko comparé ki du tudd Yàlla, ma ngi mel ni ab làmp ci biirug lëndëm, ci néeg boo xam ne nii dafa lëndëm. Wa zakirullahi, aji tudd Yàlla ji, fil xaafiliin, ci ñi sàggan, ka misli shajarati, ma ngi mel ni ak garab, alxadraa bay aji nëtëx, bay aji naat, bay aji meññi, fii wasati shajari, ci digg garab yoo xam ne nii, allati ya nga xam ne na allati moo ci gën a jekk nag, xat taxaata ruus nañ, mina saridi, Ngir sedd bi, jamonoy sedd, yéen ñiy dëkk fii Europe wala Amérique, jamonoy printemps, jamonoy lan la sax, automne, nga xam ne sedd baa ngi dugg ak hiver, xam nga garab yëpp dañuy ruus. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam man nan la xamee loolu moom tamit sallallahu alayhi wasallam? Cey, kenn du moom. Nee na kii tudd Yàlla, boo ko comparé ki sàggan ci tudd Yàlla, ma ngi mel ni garab gi nga xam ne dafa naat, meññi, neex lool, am ker, ci garab goo xam ne nii garabu hiver la, nga xam ne sedd bi tax na xob yi ruus. Sallallahu alayhi wa sallam. Téere bi Nafaisu Durar la tudd, fi kalimaati xayril basar. Téere bi moom mën leen koo am ci internet bi, dañ leen koy envoyé rek, wala ma ngi Telegram nag, am na kiwu Telegram. Boo demee ci Telegram sëñ Abdourahman am na fa, defe naa da ngeen di dem Telegram ngeen bind sëñ Abdourahman, téere yi muy jàngale moom, gis naa fa Nafaisu Durar. Mais boo bokkut ak bii moom sama benn xarit bu nekk France moo ma ko envoyé woon bu yàgg, mbokku taalibi. Wa zakirullahi fil xaafiliina, kii tudd Yàlla ci diggante wahabis yi ñu sàggan ñi, yoxrafu def na xam maqahaduhu, ab tooguwaayam, ab bangam, ab séesam, minal jannati, ca àjjana. Dégg nga, nee na kii tudd Yàlla, gis nga dañ la ko defal entre parenthèse, defal la ci, danañ la ko mu ne la maanaam hadil kalimatu saqitatun mina nusxatayni wa hiya waaridatun fi jamihi riwayaati wa fi ba'diha yu'arrifuhu llaahu azza wa jalla. Nee na bi yu'arrafu gi moo ñëw ci nusxa yu bëri, yenn ci riwaaya yi nag. Nee na Yàlla da koy xamal toogu waayam ca biir àjjana. Moom ki nga xam ne day tudd Yàlla moom na xam ne am na garanti dugg àjjana moom. Wa zakirullahi fil xaafiliina, ki tudd Yàlla ca way sàggan ya, yaxfirullaahu lahu, Yàlla da koy jéggal bi adadi kulli fasixin, limub képp ku mën a wax, wa ajamin, ak ku munta wax. Loolu moom da nga ciy dugalaale doj yi sax wala kii moom, maanaam limub lépp lu am rek Yàlla da lay bindal loola ci tiyaaba, yow miy tudd Yàlla. Sëñ bi, tudd Yàlla ni mu yombee, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, loolu boo ko waxee sa gémmiñ gi du métti, te yomal xiyaam bu ñu la ko fayee. Waaye da ngay gis booy buy taxawaalu suba ngoon du ko mën a def sax 100 fois. Koo xam ne nii seet, man de loolu jaaxal na ma sëñ bi. Nit koo xam ne nii amul programme tudd Yàlla, maanaam amul programme zikkar, su jullee ba pare jug na génn jàkka ji, su yeewoo fajar ba julli ba pare yoonam nekkul ci julli, ma ngi ci téléphone bi di taxawaalu wala muy message, message yu ñàkk fulla, ñàkk bopp. Kon xadis numéro 16 ci tudd Yàlla lay wax. Gis nga muy ngëneelu tudd Yàlla ak ku tudd Yàlla ni mu mel. Yonente bi nee ma ngi mel ni ab làmp ci kër gu lëndëm, ma ngi mel ni ki nga xam ne dañoo dem xare ñëpp daw, yow nga des fa, ma ngi mel ni garab gi nga xam ne dafa naat ci diggante garab goo xam ne nii dafa ruus, amul dara. Képp kuy tudd Yàlla danañ la xamal yow sa wàccuwaay ca àjjana. Kiy tudd Yàlla dañ koy bindal limub tiyaaba ci lépp lu am. Hadis numéro 17, xawlu wa sallallahu alayhi wa sallam: ash-shahwatu, bànneex, alxafiyatu bay aji nëbbu, wa riyaa u ngistal daal, shirkun, bokkaale Yàlla la. Hee, am na ñuy jiñ ñi bokkaale te lii rek lañ man a wanewu. Ku ci mokkal ñaari xadis ñu naan la cheikh beeg baarakallaahu, xawma lan, xawma xafisakallaahu, loolu ñuy wax rek, seen wax yooyu, seen slogan yooyu ñu yor. Nee na ngistal ci bokkaale yi la yónnent bi ak wax de. Te yónnent bi, man li ma jaaxal, nee na tiitut ci xeetam yi ginnaaw gi ñu bokkaale. Mas naa ko wax ab wahabis, mu naa ma saxaaba yi la doon waxal. Ma ne ko ah, yónnent bi li muy wax ci saxaaba yi la koy waxal di, sallu kama ra'aytumuni usalli, saxaaba yi la doon waxal di. Kon xanaa kon ñun waru ñëw julli. Ah, iyaakum wa muhdasatul umuri, kan la ko doon wax ku dul saxaaba yi? Moytu leen liñ sos, lépp luñ sos bidaa la, te bidaa réer la. Loolu saxaaba yi la ko doon wax di. Yónnent bi ne wallaahi daa giñ de, yónnent bi, maa axaafu aleykum an tushriku ba'di, tiituma ngeen bokkaale sama ginnaaw. Wahabis yi jàpp jullit ñi naan leen ay bokkaale kan ngeen, te xamuñ luy bokkaale ñoom, ndax da ngay def ay mbir ñoom ñu jàpp ne loolu bokkaale la, te dañ cee wuuteeg jullit ñi de. Lu mel ne istixaasa, nga dem ci bàmmeelu yónnent bi ne ko yónnent bi dimbale ma. Ay li ma ci gis, boo demee ci Tazkiratul Xufaaz bu imam Zahabi, Abu Cheikh am na fu ñuy tarjamaale benn waay bu tudd Abu Bakar al Muqri. Abu Cheikh dafa ànd ak imaam kii ki bind Mu'jamul Kabir, nu mu tuddati sax, ak Mu'jamul Awsat, imaam Tabaraani. Ñu dem Màkka. Bi ñu wàccee Dañoo xiif, mu guddi lool, dañoo dem ci bàmmeel yonent bi ne ko: "Yaa rasulallah, al juu, dañoo xiif." Bàmmeel bi laa la wax de. Xam nga loolu ku ko def ci kanam wahabis moom yow yéefar nga. Te ñoo indi xadis yi léegi, xanaa ñu indi xadis yi ay yéefar lañ kan? Wala dañoo dem ci bàmmeel bi ñoom ni ko yonent bi dañoo xiif. Nes tuuti ñaari xale ñëw yor ay bagage yu def lekk ba mu fees, ne leen: "Yéen da ngeen a jàmbat xiif ci yonent bi, moo ñu yebal." Loolu lu ko dem leen ci Tazkiratul Xufaaz bu imam Zahabi, fi muy tarjamaale Abu Bakar al Muqri, loolu dañ ko fa fekk ci wax jooju da ma nga fa. Na mas naa ci def ab vidéo sax yaakaar naa, mais ci vidéo yu yàgg yàlla ñu siyaar. Léegi nag ashahwatul xafiyatu, nan lañ koy firee? Mooy bànneex bu nëbbu. Dañ cee wuute, firin yi daa bëri. Ñii nee nañ mooy ki nga xam ne dafa fas ak mooy Yàlla ci biir xolam, waaye bu génnee du wane loola. Par exemple, am na koo xam ne nii su wéetee ay bon rek lay seetaan wala ay njaaloo lay bëgg, waaye bu génnee ci bitti day mel ni wàlliw boobu rek. Loolu la ñuy wax bànneex bu nëbbu ba. Maanaam am na koo xam ne ni dafa am caay-caay gu ne ci moom, xam na ko de, su wéetee moom lay def, moom lay fésal, waaye su génnee da koy nëbbu. Am na ñu ko firee noonu. Am na ñu ko firee yi nga xam ne dalay gaar, maanaam yenn xalaat yi, yenn saa yi nga xalaat lu bon fekk bugg koo def sax, mais doomu aadama, mais maanaam yow daa am lu lay gaar, mais bu dee façon loola te naqarlu nga ko ci sa xol. Par exemple, yow da ngay def lu baax, wane woo ko de, ngis taloo de, maanaam yi ngay def lu baax sa digganteeg Yàlla la, mais boo sañoon nit ñi yëg ko ba waxtaane ko, mais yow du yow yaa leen ko woon. Par exemple, ñëwoo ci mbedd mi naan leen: "Ah, man de démb joxe naa addiya nangam, démb de def naa ci jumaa ji nangam, démb de ba gaa yi dem xel kom jox naa leen nangam mi mburu wala nangam ci ceeb." Lépp waa xam nga am na ñuy wax noonu, ñoo am nañu koy wax moom te Yàlla tax, nga xam ne dañoo bëgg nit ñi roy leen ci. Am na ñu koy wax nag ngir wane wu rek ñu tagg leen ci. Am na ñoo xam ne nii nag waxuñ ko, waaye buñ sañoon nit ñi xam ko ba tagg leen ci. Loolu la ñuy wax. Kon maanaam yow da ngaa am beneen feebar. Ngistal daa bëri ay façon de, daa am kon bu feeñ ak bu nëbbu. Si mucc jafe sëñ bi. Am na ñoo xam ne nii ñu baax lañ, waaye duñ wax seenu mbaax, mais buñ sañoon nit ñi xamal leen ko ba wax leen ko, xamal leen lu baax liñ def, ba ne leen: "Waaye kon ndekete yow sax waaye yaa defoon lii." Loolu feebar la de. Yow daal loo def léegi nag, bu dee loolu daa ñëw ci sa xol, mais yow buggoo ko, yaa ngi koy naqarlu ba tey, loolu lu baax la. Maanaam parce que yow nit nga, yow dafa am xalaat yoo xam ne nii mënoo koo contrôler, day ñëw ci yow. Yenn saa yu bon ñëw ci yow, nga koy expulser, nga doo ko bëgg a xalaat sax, da ngay dum mooy ndeysaan. Yenn saa yi am lu ñëw ci sa xel, nga rejeté waat ko. Bu dee rejeté nga ko rek, naqarlu ko, loolu baax na. Waaye bu dee da nga koo neexloo nag, kontaan ci, boo sañoon yooyu kii. Am na ñu ko firee ni nga gis ab xale bu jigéen, par exemple, bu dee góor nga xool ko, xam nga benn yoon la la lislaam maye, mais bi nga ko xoolee benn yoon boobu ba mu romb la, léegi nag yow yaa ngi imaginer xale bi ci sa biir xel, yaa ngi koy analyser. Xam nga yow xool nga benn yoon, yow def nga li la lislaam digal, amoo ci bàkkaar ci xool boobu, mais ba tey yaa ngi contempler xale bi ci sa biir xol, ah non, booy bi teint bi nii, booy bi détente bi, booy bi yii nii, booy bi nangam, affaire defe yaa yooyu. Moo tax am kilifa ak baax. Waaye kii ñëw ñuy waxtaanee diina, mu may defal ay croix rouge, moom métti na ni yow loola merloo. Ay xadis da lay waxtaane yoo xam ne ni Sëñ Tuubaa ko indi, jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci téere xadis yi. Loolu lu mu la war a naqaree ba ngay croix suñu live bi ku baax waa bis ñàkk bopp. Kon shahwatul xafiyatu, borom xam-xam yi firi yu firin yooyu joxe nañ ko ci. Léegi nag ku ci nekk yow yaa xool li gën a méngoog sa feebar rek, boo amee feebar boobu. Waaye yàlla ngistal moom ci bokkaale Yàlla yi la bokk. Te man du ma dégg gaay yi di ko waxtaane ñooñu. Ma xool, waaw kay, 20e xadis laa yem nag, maa ngi ci 18e xadis. Xawlu sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa indi xadis bi: indallaahi nekk na fa Yàlla, indallaahi Yàlla am na xazaa'inul xayri, ay magasin yiw, wa sharri ak ay. Mafaatixuhaa, seeni caabi nag magasin yooyu, moo xam magasin yiw la wala magasin wu ay, ar rijaalu mooy góor Yàlla yi, ar rijaalu mooy góor ña. Ah gars yi, yéen ñi naan kenn mënut kenn dara wala kenn mënut Yàlla, yonent bi nee na Yàlla am na ay magasin yiw ak magasin ay. Caabi yi koy ubbi nag mooy góor ya. Fa tuubaa texe, man baat bii ni ma neexee, fa tuubaa, fa tuubaa texe li man ñeel na koo xam ne ni jaxalahu laaw, Yàlla def na ko Mafaatixan muy caabi lil xëyri juy ubbi aw yiw. Kon nit ñi am na ñoo xam ne Yàlla da leen a def caabi juy ubbi yiw. Mexlaaxan di ay xomb li charri ñeel aw ay, ñoo xam ne nii fu ñu fekk aw ay tëj ko ay xomb lañ. Wa waylun toskare li man ñeel na koo xam ne nii jaxalahu laahu Yàlla def na ko miftaaxan caabi li charri buy ubbi aw ay, comme wahabiya yi nga xam ne fu ñu dem ay wa tàmbali, dëkk buñ dem jiiñ nit ñi bokkaale, bu ñu amee doole xeex ak nit ñi, toj bàmmeel yi, jiiñ leen yéefar. Mexlaaxan tey tëj di xomb loo xam ne ni lil xëyri da ngay ub aw yiw, fu ñu dem aw yiw tuxu fa, aw ay installé fa woo. Nee na alkande ñeel na ñooñu, Yàlla ñu Yàlla musal ci ñoom defe ay. Kon yonent bi nee na Yàlla am na ay magasin yoo xam ne nii ay yiw kese la, am magasin yoo xam ne nii nag aw ay la, waaye caabi yi koy tëjji góor ña la, maanaam nit Yàlla yi la, wala boog nit ña rek, góor ña. Xam nga ku nekk na nga koy déggee, waaye ar rijaalu moom bu ñu ko waxee dëgg mooy rijaalullahi. Fa tuubaa texe li man ñeel na koo xam ne jaxalahu laahu miftaaxan lil xayr, Yàlla da koo def caabi juy ubbi ay yiw. Kon am na nit ñoo xam ne ni Yàlla caabi la leen def, ñuy ubbi ay yiw rek, fu ñu nekk yiw tasaaroo fa, ku mel ni Sëñ Muntaxa Basiiru. Mixlaaxan li sharri di tëj aw ay, fu ñu nekk ay tuxoo fa. Téere bii mu ngi tudd Nafaa'isu Durar fi kalimaati xayril basar, téere xadis la, 40 xadis Sëñ Tuubaa ko dajale. Wa waylun toroxtaange, waylun toskare xur ca safara. Li man ñeel na koo xam ne ni jaxalahu laahu Yàlla da koo def miftaaxan li sharri, muy caabi joo xam ne ni aw ay rek lay ubbi, fu mu dem aw ay rek, aw ay rek. Mixlaaxan di tëj di xomb leel xayri aw yiw, fu mu dem aw yiw tëjoo fa, kenn du am aw yiw foofa. Xadis numéro 19 Sëñ Tuubaa indi ko ci téere bi, xawluhu sallallahu alayhi wa sallam, li yonente bi ne xaala law Yàlla nee na ana man Yàlla arna shuraka yi maa gën a doylu ñi may bokkaale ani shirki ci bokkaale googa. Ku ma bokkaale man damaa doylu de, boo fi yéemee di ma wutal moroom dama la fay bàyyee kooka, yow sama yoon nekkutut ci yow. Man amila amalan, képp ku jëf ak jëf, ashraka fiihi maa yi bokkaale ma ca jëf jooja, xëyri ak keneen, taraktuhu dama koy bàyyee, man damay seexlu jëf jooja wa shirkuhu ak bokkaalem googa, man sànni naa ko ca àll. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñiy bokkaale comme wahaabiye yi, man sama yoon nekkut ci seeni jëf. Képp ku jëf-jëf joo xam ne nii danga ma ciy bokkaale, ndax bokkaale mooy ngay jaamu keneen ku dul Yàlla, wutal Yàlla ndend comme ñoom ni ñu wutee ku nekk ci kaw asamaan si ne mooy Yàlla, wut ku am ñaari loxo duraat ne mooy Yàlla, kuy daw di taañaañal, kuy wàcc ci suuf si di taxawaalu, fa asbaha rabbuka yatuufu fil ardi, moo ne seen téere yi de, ak sifatul harwalati jooju, Yàlla jooju jàll jant, Yàlla ju am ay yére, al kibriya urida i wal azamatu, xam nu mu ko waxee de, yéetéet isaar yi, waaw, nga saxalal Yàlla ay yére siñ bi, loolu métti na. Saxalal ko taraddud, déngi déngi, saxalal ko ba pare ñëw fii naan nit ñi dañuy bokkaal Yàlla. Téere baa ngi nii, nii la tudd, Nafaa'isu Durar fi kalimaati xayril bashar, téere 40 hadis la, siñ bee ko dajale. Man fa ma tollate woon sax, dégg nga. Kon maa ngi ci hadis numéro, waaw, numéro 19 laa tolloon. Kon bokkaale Yàlla lu jara moytu la, waaye daa am nag lu ñuy wooyee bokkaale Yàlla ak lu aw nit di wooyee bokkaale Yàlla di ko dóor ci ay nit. Bokkaale Yàlla mooy nga fas ci sa xol bii ne am na jeneen Yàlla ju wuuteeg rabbu samaawaati wal ardi mi bind mbindeef yi wàcce leen fii ngir ñu jaamu ko, wala nga gëm ne li nga xam ne Yàlla moom nee na moom kese ko man, nga gëm ne am na keneen ku ko man. Yenn saa yi nag nga def luy nduróog loolu fekk yow bokkaale woo. Par exemple, bu dee da ngaa gëm ne nit ki lu mu yor Yàllaa ko ko jox, waaye kii ku jege Yàlla la, nga jaaree ci moom tawasul. Xam nga ñoom nee nañ am nañu bind téere, ñoom seen téere yi ne ku tawasul yow bokkaale Yàlla. Wallaahi gis naa téere boo xam ne nii ma ngi tudd Kayfa Nafhamu Tawxiid, tàppe leen ko ngeen téléchargé ko. Boo ca demee ca page 15 ba, ku ñu wax Mouhamad Bachmil moo ko bind, ci wahabis yi ngand yi la bokk. Nee na koo xam ne nii da nga naan Yàlla maa ngi lay ñaan ci barke yonent bi wala barke ku mën a doon, yow Abu Jahlin moo la gën a gëm Yàlla, Abu Lahab moo la gën a gëm Yàlla, tabat yada Abi Lahabin moomu moo la gën a gëm Yàlla, Abu Jahlin menn noonu Yàlla bu mag boobu moo la gën a gëm Yàlla. Ci simple li ngay wax Yàlla maa ngi lay ñaan ci barke yonent bi, tawasul. Léegi loolu boo ko defee bokkaale Yàlla, te du bokkaale Yàlla, loolu am ci ay xadis yu ko saxal mu wér.
Am borom xam-xam yi ko nangu, ku mel ni ñoom imaam Ahmad. Xam nga docteur loolu muy sadik sadik, boo demee ci Taqdisul Asxaas nangu na ne imaam Ahmad def na ko, Ibn Taymiya nangu na ko, imaam Shawkaani d'accord ci, ay borom xam-xam d'accord ci, nga ne bokkaale Yàlla la. Kon ñoom imaam Ahmad bokkaale kat Yàlla la, yéefar la. Xam nga wahabis yi duñ xalaat li ñuy wax, te ñoom imaam Ahmad seen ngir mi lañ bokk. Wa amma mazhabuna fa mazhabu imaam Ahmad. Loolu Muhammad ibn Abdul Wahab loolu la wax ca Arasailu Shaxsiya. Ñàkk bopp. Léegi kooku bind téere boobu ne ku wax maa ngi lay ñaan ci barke yonent bi. Kon ñun ak suñuy sëriñ ak Sëñ Tuubaa nga xam ne li muy tawasul daa bind xasida yoo xam ne nii xasida tawasul la. Toxfatul Mutadarahin fii tawassuli, gis nga Matlabu Shifaay fi tawassuli ilallahi taala bil Mustafa, ay sindiidi yëpp tawassul la. Neen loolu ku ko def yow yéefar nga. Kooku moom dafa sadik moom. Ñii ñoo yàq diine ji sëñ bi. Maa ngi lay ñaan ci barke yonent bi rek nekkub yéefar. Abu Jahlin gën la. Ah, man day jaaxle naa. Xadis numéro 20 foofu laa yem nag. Xawlu woo sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wajabat, Yàlla nee na war na wala sax na, noonu nga koy firee. Wajabat sax na mahabbati sama cofeel, Yàlla nee na sama cofeel danaa ko jox, danaa ko def lil mutahabbiina fiya, ñi nga xam ne dañoo bëggante ngir man. Comme yéen ñii nga xam ne sufuyanke yi ngeen, da ngeen a bëggante te Yàlla rek tax, Yàlla nee na saxal naa sama cofeel ci yéen, dama leen a bëgg man tamit de. Wal mutajaalisiina fiya, ñi nga xam ne dañuy toog ay jotaay ngir man. Ah, ñoo xam ne nii da ndaje yooyu ndaje bi daa lañ koy wooye. Ñi nga xam ne dañuy toog ay jotaay ngir man Yàlla kese, Yàlla nee na man sopp naa leen, saxal naa sama cofeel ci ñoom. Wala mutabaziliina fiya, ñi nga xam ne dañuy génne seen alal di joxalante, moo xam dañuy joxante ay addiya wala dañuy defalante ay teraanga ngir man, Yàlla nee na saxal naa ne sopp naa leen. Wal mutazawiriina, ak ñiy siyaarante fiya ngir man, ci man. Waaye ñun lii la ñuy def di ñu naan ñu lii ay bidaa la, ay bokkaale, di siyaarante ngir Yàlla. Yàlla nee na ñiy def loolu man bëgg naa leen. Wajabat sax na mahabbati sama cofeel man Yàlla lil mutaxaabiina, ngir ñi nga xam ne lil mutaxaabiina, ñi nga xam ne dañoo bëggante fiyee ci man. Na ngay def naan dama laa sopp ngir Yàlla, yenn saa yi nga dégg ko la ko wax, fekk Yàlla la sopp de. Yàlla tamit nee na sopp naa leen. Wal mutajaalisiina, ñi nga xam ne dañuy toog di ma waxtaane, di ma bëggee, di def ay ndaje ngir man, di gàmmu, di màggal, di waxtaane Yàlla, di ko sant. Wal mutabaaziliina, ñi yulli seen alal di ko joxante, di ko joxalante ngir Yàlla, Yàlla nee na bëgg naa leen. Wal mutazaawiriina, ñiy ziyaarante, jóge fii dem siyaare ji ko sopp te Yàlla rekk tax. Man nag loolu waroon naa laaj wahabis yi ndax day dugg ci shaddu rihal wala du ci dugg. Tamit gis naa xadis yoo xam ne nii ab malaaka la Yàlla wàcce mu kar benn waay ci yoon wi, maanaam day yor jëmmi doomu aadama daal. Loolu defe naa ci Sahih Buxaari wala Sahih Muslim mas naa ko fee liir de, mooy jamonoy màggal gi. Mas naa am na benn vidéo bu ma def, def naa ko ci xadis boobu defe naa. Mu ñëw mu ne ko yow fan nga jëm? Mu ne ko daa am sama mbokk mu ne ci dëkk bële. Yaa ngi dégg de, dëkk bële, kon daa jóge dëkk dem dëkk di ko siyaare ji. Mu ne ko yow xanaa da nga waa am intérêt, dalaa yoreel alal nga koy fayeeku ji wala yu mel noonu. Mu ne ko non, du loolu lépp. Mu ne ko daa am nangam ak nangam di ko laaj. Mu ne ko Yàlla rek a tax ma koy siyaare ji. Mu ne ko Yàlla bëgg na la ngir siyaare ji nga siyaare, jóge gi nga jóge sa dëkk di dem beneen dëkk. Te ñoom nee na jóge dëkk dem dëkk di jaamu Yàlla, loolu sadru xaal la. Xam nga ñoo dañoo déggut xadis yi, dañuy taxawaalu di fontoo nit ñi. Kon xadis bi mooy 20eelu xadis Sëñ Tuubaa indi ko ci téereem bii di Nafaa'isu Durar. Dañuy yem foofu, beneen yoon ñuy indiwaat yeneen 20 yi des incha allahu. Waaye li gën a yéeme ci téere bi, boo ñëwee ci xaamis bi, maanaam téere xadis yi Sëñ Tuubaa jëlee téere yi xadis yi moo lay njëkk a yéem. Te gars yi ñoom dañ ñu doon wax naan ñu mag ñi jotuñu woon ci téere yi, moo tax ñuy topp ay tasawuf ak yooyu. Xoola imaam Suyuti Jalaaluddin ci Jaamihu Saxiir, ci la jëlee xadis boobu. Ci téere Albani sax Sëñ Tuubaa jëlee, waaw, Albani boo demee ci Sayxul Jaami, waaye maanaam Albani moom du moom moo bind téere bi sax, ndax ci Ibnu Adi lay jógee rek. Albani da koy wéral rek moom ci Sayxul Jaami. Ndax Albani moom sëñ bee ko mag, 1999 la faatu. Dégg nga, Alkaamil fi Du'afa ñëw na ca téere booba. Ci Saxiixu Muslim Sëñ Tuubaa jëlee na. Boo demee dag fekk xadis yooyu. Dégg nga, imaam Malik ci al Muwatta, mag ñi yoroon téere yëpp, Alhaythami ci Majmau Zawaid, Ak yeneen ak yeneen hadis yi boo ci dikkee téere hadis yoo xam ne nii wahabis yi sax ñu ci bëri xamuñ ko, moom nga fay fekk. Dégg nga Abu Nahim al Asbahani ci Xilatul Awliya, sëñ bi dafay jëlee ay kii yu dul jeex. Kon mag ñi wax dëgg yàlla am ñoo téye diine ji ngànk ko. Te nii boo demoon ci Kifaayatu Raaxibiin, maam El Hadj Malick moom ci ay Buxaari la lay jëlee ay hadis yu métti la lay indil moom. Nga xam ne mag ñi dañoo jàng, mag ñi dañoo jàng ba xam-xam jafee, yàlla ubbil leen, def leen defal leen fato ci xam-xam, yaatal seen dënn, leeral ko, jox leen xam-xam bu am njariñ. Moo tax nit ñi topp leen. Yéen ngeen ñëw fi jàng ay ñaari hadis, da ngay gis koo xam ne ni nee na dem na kulliyatul hadis ca université yële Madinatul Munawara, bu dikkee fii ay coow yu mel ni man nga xam ne ci majaalis yi ci ay basang lañ doon lal, ay basang. Ñun ci ay basang lañ jàngee, demuñ benn université di fa jàngee. Basang Sidi Jaw ab Tiijaan moo ma doon jàngal téere Sëñ Tuubaa yi, ma ngi ca Mbàkke. Ah, Baye Ousseynou Gueye ñoom ñoo ma doon jàngal. Sëñ Maamar xam sa diine moom mas na maa tàmbalil Masaalik, waaye eggut, dafa amutoon jot. Ñun foofu lañ doon jàngee, ci ay basang ngay toog ñu lay jàngal. Yéen ngeen dem ci kulle ñëw ñu leen di noggatu, loolu jaadu na? Xam-xam bi amul barke, barkeb sëñ bi. Kon gaa yi ñu ngi jégaluwaat bu baax, lépp lu ci dëng ak ñàkk man rek la ak ñàkk xam-xam. Li ci jub yàlla nañu suñ borom defal ñun ñëpp ñu doon suivre rek ñëpp tawfeex, may ñu saxaadatu daarin. Te xadis yi li fi ñëw di wax ci defar sa xol, di jàng alxuraan, di góorgóorlu ci sa diine, yàlla ñu yàlla tawfeexal, yombalal ñu yoon woowu ñu sóobu ci, te musal ñu ci yàqkat yi di weddi sëriñ seeg di leen tuumaal ak di leen wax wax ju ñaaw. Jërëjëf borom Tuubaa.